Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ci supprimé. Ah bon? Wax dëgg Yàlla, stress bi dafa bari. Defe naa ne TikTok bi neex na nag. Laay, waaye xale bi génn na de, xale bi wax na ay bal. La ilaha illallah. Waaye xale bi nag ñime na dëgg de. La ilaha illallah. Xale bi ñime na dëgg de. Xale bi def profil bi am R, am cam langal ci kaw, am i bu jongama ak M, M boo xam ne M bu vierge, am O, O bu wéet, O bu singulier, ak U, I bu amul umlaawut, amul trait d'union. Xale bi ñeme na dëgg de. Namoon nañ ko nag. Xale bi dama koo xam, moom bokkul ci yooyu de, moom kenn du ko meeb. Fi mu toll nag gém bi nii ñu ngi yëngalaat saagakat yi pour ñu génn saaga. Xam nga maam moom heure bu demee Chine dañuy yëngalaat ñu war, parce que ñiy saaga fan yëpp dañoo dem congé. Waaye fi mu toll ñu ngi leen di yëngalaat ñu génn. Bu ñu génn ñoom ñu ngi koy bëgg a defal seen bopp. Nit ñi dañoo sonn. Fii ku am sa njaay tegal jaay. Nit ñi on a tout compris. Yaa ngi dégg. Ku mën jaayal, bu kenn provoqué kenn pour jaay. Du ni wax fa dëgg Yàlla yonent bi ñu noonu de. Bu nit ñi demee congé nga leen di mentionné pour ñu génn pokoleer waat. Kan Abindooy lu mu def? Kan Abindooy moo gañe? Abindooy fan la ma gañe? Laay Abindooy xaw naa ko rey, lekk rek laa ko deful. Non, temps amul. Abi lekk rek laa ko deful. Wala abi moom dafa defaat beneen bu bees. Eh, maa gañe nag, arrêté leen, arrêté leen nag, maa gañe. Abindooy man maa ko gañe. Yéen yow man sama san salange bi xanaa gisoo na ma gàddoo di yat bi mel ni ku xuuge, xaw a battan ñu ko ne duma fecc. Musique ba neex rek ma sànni bant bi siif. Musique ba neex rek ma sànni bant bi siif. Ah, soxor ngeen nag. Yee, soxor ngeen, soxor ngeen, soxor ngeen, soxor ngeen. Fanta, waaye Fanta tam challenge bi neex na de. Non, Fanta boobu yow dafa neex. Leusement moo gañe. Ah, man de gisuma bu Leusement. Waaye Leusement moom tubaab bu ñuul la. Leusement moom bu defee challenge bi boroom hello la team, hello la team, loolu mën na maa rek. Hello la team, ma ne ko ewaay, dégg nga loolu. Abindoo yow dafa neex. Xanaa xamoo yéen keroog bi Abindooy doon bi Abindooy taalee live, barki Seydina Muhammad ci àdduna ku ma ne bëgg naa la ku dul lébu yi waxuma dëgg. Bi Abindooy taalee naan aw jël sa aw awra baay, aw jël ma ki ma si teg, aw jël ma laaj ma teg am. Mbaa xam ngeen ne beneen pantaay Abindooy daa fippu, xawma fu mu jógee ngapparu ne ko aw jaay ma coow li, aw man ma jël coow li, aw moom nit ki ci boppam, aw moom laay jël ma ubbi nit ki, ma dugg ci man jëlaale ndeyam ak baayam, aw ñun ñëpp ñu ma ne ko déet. Ay keroog li ngeen naroon a yëngal fii, waaye Yàlla baax na, Yàlla sotti na ci ndox mu sedd ba li buy yënguwuñu. Mbaa xam nga ne waa Ngor ñongaraat, Ngor virage, Bargny, Tëngéej, ñëpp a jël ay kaar ñëw. Ñëpp a jël kaar ñëw fa Abindooy toogoon doon live. Abi commencé siif naan aw jël sa awra bàyyi. Non, léboo gën a ñaaw làmmiñ ci lu Yàlla bind. Barki Seydina Muhammad, léboo gën a ñaaw làmmiñ ci lu Yàlla bind. Waa Télé Sénégal sama doom jaa ngi noonu naan aw jël sa awra baay, aw tekki mase, aw marinaka, Aw ma mariner ko asaaf ko, ma ne ko yee ay. Non, man dama jommi. Loolu de bu yàqul sama àdduna. Amaan na beneen tàntaay abindooy bu doon siif naan man ma jël nit ki ma ubbi kam moom ca boppam, ba ma ko ubbee ma jël ndeyam ak baayam, jël awraay ay baayam dugal ko moom ci. Ma ne ko déet. Ah, lébu yi dañoo neex, man ñoom laa yaroon dool. Loolu noonu dafa mës a am lébu, xeexu lébu nii. Lébu buy fekk moroomam di xeex da ciy dugg ba pare laaj xan la ba pare. Lébu yi heure bu ñuy xeex xeex dañuy gàddu xeer. Julaa nuyu naa la te waa Télé Sénégal sama doom ji, bu ñuy xeex ni dañuy gàddu xeer. Lébu dëgg buy xeex day gàddu xeer. Xeer moom du leen sori fenn, dañoo bëgg xeer, téye xeer nii. Waa Rox et où? Je suis dans mon lieu de travail, chérie, damay couper sax. Waa télé sama doom ji, vérité absolument, waaye dooma bàyyi. Man mii màgge diggante tongoor ak ñongaraat ngor. Neex nga de, lieu de prière côté chez Fatou Kim noonu. Nga dem ba fi. Xaaral ma noppi sax, xaju fi. I love you too. Léegi kon maa ngi coupé sama 30 ba waa yow lébu, yow dañ lay sot. Lébu yi boo duggee ci ñoom ni balaa ngaa comprendre nii ñu màndarga la, kee day jël xeer, kee jël ban, lépp tasaaroo. Ñiy jël ay transat, lébu rek mooy xeex yanu transat. Xam ngeen transat mooy ci yooyu noonu ñuy tëdd noonu, bu seen yaram tàngee dëgg dañuy yanu ay transat. Bu leen mbaar jegee nii ñu dajj mbaar mi, jël bant mbaar mi. Kon gars yi am leen jàmm, maa ngi ñëw coupé incha allah, bàyyi noonu rek, xaar laay fu wesh wesh yi. Mbarakata bu Paris requin bi nañ ko. Mbarakata yaa gën a torox ci TikTok bi. Mbarakata nga foo nga jël requin noonu naan danga koo tegal Ami Njaay. Man damaa defee ne balaa ngeen a dagg da ngeen di voler ba pare. Xam naa jàmm bëggoo leen ci dara. Publicité bi non, damay ñëw ci Omar Cuuraay, il faut que ma wàcc. Omar Cuuraay ngi dëbb réew mi ba mel ni bëgg a jóg suul ak Dakaaru suuta mbaay. Omar Cuuraay, Omar Cuuraay dinaa ñëw ci moom de. Cuuraay yu neex yu meilleur yi moo koy jaay ci digg réew mi.
Man xam nga hôpital Sicap Mbao rek laa xam maa des.
Ok, ban docteur moo la
Sabik waa dañ may signaler, moo tax dañ may signaler, da ngeen di tapoter. Moo tax gis nga dikko dafa war a ubbi dossier lele gi, parce que lele gi xam nga nu ñuy def. Dama lay kaay ma wax leen secret lele gi. Xam nga lele gi nan la ñuy sàkketoo? Dañuy am jëkkër, te bu ñu toogee seen wax jëkkër la ñuy wax, te fekk barki Seydina Muhammad dañ koy dund normal. Ay lele lañ, ay lele, parce que des fois dootuñ ci bàyyeete xel, dañuy nekk ci caméra te duñ xam ne ci caméra lañ nekk di. Yaa ngi dégg, dañuy fàtte. Mais xoola boo dee nandite, ah, boo dee nandite nii, ah, boo xoolee di nga xam lele yi. Te xam naa ne dossier bu bis bu ubbee réew mi dina daanu, ndax yuuxu dina jóg, yuuxu dina jub fuñ ko foogewul. Man li may wax xam naa ko de, xam nga man samay wax du neex te nandite laa, te li may observé dafa bari. Mais gis nga dikko bis bu duggee ci tubaarikàlla ci dossier lele yi, réew mi dina daanu. Waaw, te lele yi kaay ma wax la de, ah, dossier lele yi buñ ko ubbee du baax. Nga ubbi de. Dégg naa nag am na ci koo xam ne, am na ci koo xam ne kii lañ koy woowee la langue de kii, langue de xaw ma nan yii, langue de nan lañ koy woowee tur bi, langue de Langue de serpent xaw ma, langue de crabe, de la langue de xaw ma nan lañ koy woowee. Dégg naa moom dafa mën, moo ci gën a mën, te pourtant dafa yor jëkkër de. Langue de vipère gannaaw, waaw, dégg naa la langue de vipère lañ koy woowee, langue de vipère, langue de chat, ndax mën kooku dégg naa moom dañ koy xëccoo ndax nee nañ dafa mën. Ko billaay ñii ñu seen ndeka baax ci ñoom. Man jigéen xaw ma nan la mën a joxe moroomu jigéenam plaisir. Jigéen laa xamul nan la mën a joxe moroomu jigéenam plaisir. Man je damay toog man di poser yooyu question. Billaahi da ah dëgg la de, am na ku ci mën de. Dégg naa day wëndeel làmmiñ bi, danaan wuru wuru, danaan moom lañ tudde cey lii. Ay Yàlla suñu borom, Yàlla nañ Yàlla musal ci Yàlla. Ay day da man de sant naa sama ñaari waajur bañ ma joxee éducation bu baax. Man de à part duulaale bi nii, à part duulaale bi, dooma waxal leneen. Tuxuma, naanuma, volewuma, këppalantewuma. Alhamdulilah, je touche du bois, Dieu merci. Dégg naa langue de vipère kooku, dégg naa moom dañ koy xëccoo moom. Dégg naa dañ koy xëccoo xëccoo bu metti ndax dafa mën naa, dafa mën a mën a mën a mën ba dégg naa dañ koy xëccoo, dañ ciy rey seen bopp. Man leen kon yëfi kon toll na foofu. Ah man dama jaxasoo. Nee naa Sénégal du réew, nañ ko jaay, ku nekk jël sa wàll, nga ku nekk jël sa wàll. Sénégal léegi dëkk boo xam ne dëkku ay kii ya fa nekk déjà, léegi ñëppay darab. Darab bi moom dafa xew, muy góor di jigéen, appartement meublé ba pare. Sénégal bu njëkk nit ñi dañ daan génn di doxantu, mais léegi nit ñi génnatuñu, génnatuñu, ñëpp a ngi lëlu ci appartement yi parce que nee nañ dafa neex. Nee nañ toog jël appartement meublé, teg yamba, teg volet bi, teg vodi, teg drap bi, teg mu ngi noonu, musique bi di daw, góor ak jigéen ñoom ñëpp ku nekk jël. Bu ñu jëlee ba ku nekk egg ca nëx ma ya, tubaari kàlla, ñu daal di commencé, ku jot sa moroom duma. Dégg naa buñ jëlee nii ba ku nekk egg ca nëx ma ya, yow amul kii benn amul kii, dégg naa c'est mélangé mélangé. Dégg naa noonu lay dem. Buñ doonee groupe nii, buñ jëlee ñaari góor ak ñaari jigéen ak tous pa bu mel ni jàmm ak salaam, ñu xam nga ne yooyu mënoo cee nekk ba pare bëgg a ñaan visa ñu may la. Mënoo nekk ci yooyu ba pare mu ngi bég bége tapote leen. Dëkk bi daa tasaaroo. Xam nga ne yooyu noonu mënoo cee nekk ba pare di ñaan Yàlla pour mu defaral la sa avenir. Mënoo nekk ci yooyu ba pare bëgg di lijjanti ay këyit mu sotti. Mënoo nekk ci yooyu ba pare góor di la gis di la takk. Mënoo nekk ci yooyu ba pare, kaay ma wax la, xoolal, yooyu mënoo cee nekk ba pare di non non, nañ waxante dëgg, parce que yow mënoo fanaan yow ci sobe boobu noonu. Mënoo fanaanee dara ba bët set, fanaaneeg sobe boobu, fanaan ci ay góor te di ba pare. Man jigéen nan la mën a séqeeg ba pare? Léegi vice yi xale yi jigéen yi yor moo bon. Xale yi jigéen yi léegi vice su tous pas lañ yor. Xam nga tous pas maanaam benn góor bi, parce que li ñuy jël benn góor bi satisfaire tu leen. Léegi dañuy am ñaar, ñaari góor a leen di sekk. Yaa ngi dégg, ba ñetti góor grave dem ba benn yow satisfaire tu la. Xanaa xamoo moo tax léegi affaire homosexuel bari. Xam nga lan moo koy indi? Tous pas yi, parce que tous pas yi day doon ñaari góor Wala mu doon ak benn jigéen, wala mu doon ñaari, maanaam ku jot sa moroom tey loolooy indi yu ci bari. Parce que ñaari góor ci benn jigéen, ñaari jigéen ñi bu ñu kiyalante, après ñaari góor yi ki mu ngi, parce que vice yu bari la. Ah, vice yu bari la. Xale yi léegi dañuy bëgg a essayer yëpp. Ndaa mu ngi noonu. Xale yi léegi tous pas lañ xewal, tous pas bi nii moom lañ xewal de. Xam nga wax dëgg Yàlla yonent bi ba àddunaay neex ji, guddi day jot nga tëj mu tëj ngeen def yëfu saay-saay. Waaye léegi bu ñu demee ba fi mu toll nii, ñaari nit duñ def yëfu saay-saay, ñetti nit a koy def wala ñeent ba juróom, nga xam ne l'heure est grave. Nga xam ni yooyu encaissement nday saaxo sama waaju nuyu naa la. Ba te rasul de, ah, yi nii jël la de. Dégg naa volet bu bleu bi boo ko jëlee da ngay mel ni zombie. Dégg naa mën nga tëdd ak 40 góor ci benn jour te doo ko yëg. Man am na ci koo xam ne nee na bu ko jëlee nee na day wax pour ñu jeng ko. Ma ne ko léegi yow bu ñu la jengee après la? Mu ne ma waaw, bu nee na bu ko jëlee nee na day wax nee na pour ñu jeng ko, jeng tànk yi, jengaale loxo. Ma ne ko waaye yow léegi buñ la jengee? Mu ne ma looloo may neex, nga xam ne du ma mën a bouger, dañ may jeng. Ma ne ko ci Yàlla Seex Moodu Roqaya Maam Faatu Fari Kan la ilaha illallah. Ah, Saint-Esprit, dama jaxasoo. Man de sonn gi ma sonn ak ni ma gëjee def yëfu saay-saay, xam naa nii ku may njëkk a dajeel da ngeen may wutal volet bu bleu bi. Dégg naa bu bleu bi ay la, dégg naa boo ko jëlee nii ngay mel ni fit. Xaw ma nag fan laa ko mën a amee volet bu bleu bi. Ah, fan lay jaayee? Damay laaj est-ce que GP mën nañ koo indi? Parce que xam naa ne de instant bi moom li ma namm il faut que ma jël volet bu bleu bi. Xoolal kee naan ma dinaa la may. Ah, Yàlla baax na. Damaa bëgg a xam fan lañ koy jaayee, fan lay jógee. Soko no estet damay mbalag nii rek. Soko sama doom ji damay kokkali nii rek, bilaay damay kokkali. Non non, soko man damay kokkali rek. Kaay yooyu man munuma ne yooyu xii boo ko sax. Man xetu sàngar sax bu ma xeeñee damay miir, damay animer la galerie mi di kafre. Da ngeen maa gëm, yéen neex ngeen de. Jox ma sa adresse ma GP ay yow, ma damay kaf nii rek. Yéen tamit, yéen tam xam naa ngeen, xanaa xamoo yoonu bon moo gën a gaaw yoonu baax. Yoonu bon moo gën a gaaw yoonu baax. Dégg nga kii naan ma jox ma sa adresse ma yónnee ko. Yoonu bon ak a gaaw. Yaa ngi dégg lii ngay wax nii rek, xoolal fi mu toll nii dañ lay gaaw a xëcc ci yoon bu bon. Moo tax Yàlla mus soo ko xamoon doo ko bàyyi nag booy. Ah bon, kon dafa neex. Moom moo bàllaa nee na boo ko xamoon doo bàyyi. Jamono bi de xale yi amatuñu rusukaay, mais allons rek. Day na waar de. Kii nag fan laa ko mën a amee? Ballon yi moo nekk yi ñuy ëf. Ah, ballon yi moom daa mel ni moom am na fi, waaye nag yi ñuy ëf métti na nag, dañ naan wuuf wuuf. Ma ne ko mayow lii moom gën a métti di wuuf na wuuf. Ma ne ah, mayow lii moom de wax dëgg Yàlla mooy Man de ci TikTok bi laa ko musa romb yi ñuy ëf. Ma ne ko ah mooy lii. Suulu ballon yi de bëgg naa ko. Te Yàlla suñu boroom. Man de manque, man de manque sama doom yi manque laa ci xam. Buñ demee McDonald, buñ demee McDonald, buñ paree ñu jox leen manque. Man manque yi damaa bëgg a xam nan lay demee. Ballon yi dafa am lu ñuy dugal ci biir wala lan la? Ci des fois nga gis ko guux ay lexam ba nga tudd Yàlla. Ma ne ko laay laay la laa, damaa bëgg a xam manque yi nan lañ koy defee. Daa am lu ñuy dugal ci biir nga koy muucu di jàpp ay sool wala lan la? J'ai pas compris, expliquez-moi. Ma jël la sama doom ji, xaama jël sa ko mu expliquer ma.
Maa la koy expliquer.
Ah, man de bëgg naa xam parce que ni ko daa metti.
Yow kay maa kay moom boo ci bëggee moom incha allahu rabbi da nga ci am. Waaw.
Waa léegi manque moom nan lay demee?
Ndax man
Ñëwal.
Non, manque yi affaire yi dañoo bëri façon nag.
Waaw.
Waaw.
Aha.
Mais man xam naa ku ko am. Am naa benn xarit boo xamante ni am na ko. Waaw.
Aha.
Te kooku soriwul a xam yaa ngi ci Europe bi, mu ngi ci Europe bi. Maanaam manque yi man bi ma koy njëkk a gis, Moodu Mbooloo laa gisoon mu koy ëf, ma foog ni day foo.
Aha.
Xaw ma woon nu mu demee, ngaaka laa ci woon. Ma ne waa mais Moodu Mbooloo moom mag mu toll ni moom lu muy ëffi manque nii? Ndakate affaire bi moom mooy suuf yeeg yooyu.
Ay waay
Maanaam manque bi noonu lay bindoo, boo ko ëffee ba mu ma ba mu fees. Léegi nag xoolal air boobu nekk ci biir moom moo lay mandiloo, jàppaloo la ay daaj, moom ngay aspiré waat mu jëm ci say poumon. Comprendre
Waaye moom manque bi, moom manque bi foog naa kii ko kii yoon bi mu koy ëf noonu dafa mel ni dafa jënd McDonald ba hamburger ba pare ñu jox ko ko cadeau mu koy ëf noonu di ko ëffal xale yi.
Déet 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 déet, demewul noonu de, déedéet.
Ah. Amoon xale yi mu ko doon ëffal ah.
Non, McDonald du ñu joxe yooyu. Manque bi dafa mel ni nga ni yamba, dafa mel ni nga ni drogue dure, dafa mel ni nga ni maanaam gis nga suus dafa amaale ay genre comprimé, dafa mel ni comprimé bopp buy metti, ay Efferalgan, ay tëmbal ci wala nga lok ko jalale ko Red Bull.
Ah. Ah.
Yaa ngi dégg?
Ah Jëg pro.
Maanaam suus yaay booy suus yi ñoo bëri façon.
Waa. Ah, dafa bëri façon, ok.
Waaw, dafa bëri façon. Gisoo xale bu jigéen boobu doon suus barki dem moo njaay ci TikTok bi ba génnee ay weenam, partagé ko jëkk benn xaritam juum dugal ko story. Xam nga tur bi laa jàppul.
Waa. Moo
Ndaw soosu di jouer théâtre boobu Z bi la laal.
Waa moo ne
Z bi.
Waa.
Xam nga Z bi nu muy demee, Z bi suusu Z bi raakool la ñuy jël jënd Z.
Jëlu Z. Waa.
Yaa ngi dégg, boole kook affaire bi. Man du ma suus de, maanaam ñoom ñuy suus ñoom ñoo ma koy expliquer.
Waa. Ñoo lay expliquer, xam naa.
Léegi su boobaa xoola li lay wan ni suus bi baaxul. Maanaam boo tëddee ci, boo nekkee ci appartement, da ngay bëgg a tëju ci chambre boo xamante ni boo fa gisee benn bën bën bu am turu, da ngay jël ay morsa sagar di ko ci fatt pour doo soxla ngelaw. Te yaram day tàng, lu mu gën a tàng rek gën a baax. Comprendre? Am na yoo xam ne dañuy suus ba pare jël mbàjj sàngoo ko, mais bu ñu suusee ba yàqu nag, tey jii nii bu fekkee dañoo dëkk ak seen yaay wala ñu dëkk ak seen papa, mën nañu gis seen ndambali papa di langa sax ñu langaamu ci di ko màcc. Maanaam da lay dériléroo daal, doo xam looy def. Comprendre nga expliqué? Maanaam lii dugg Sénégal nii te maanaam phénomène la. Léeg-léeg nga gis ku suuf ba yàqu taxaw di saaga yaayam naan kaan dañ nga njaaloo, caga nga, sama papa juruma yow, kon mooy sama baay. Xam nga doom ju normal du lijjanti loolu. Même buñ nee la sax yow doomu biiral nga, doo jàkkaarloog sa baay bi la jur naan kaan yow biir da nga biiral sama yaay. Xam nga suus baaxul. Ku ko mën a baax na ko baax.
Maa ngi doog a comprendre. Waaye léegi ñii
Xale boo ci gis muy saaga ndeyam bi ko jur, di saaga baayam, di ko xas, xamal ni wujju yaayam liggéeyu ko, Seen waa kër kenn yàqu ko, kenn jalousie wul ci moom, lu dul moom moo topp lu bon di suus yu bon yii ba jàpp ci ay daaj. Daaju suus nag bokkul ak daaju yàmbaa.
Ok.
Dama ko yàgg xeex, dama ko yàgg xeex, yàgg ko naqarlu, yàgg yàgg ci vérifier suus.
Dëgg la.
Yow duma ci wax lu nit di weddi.
Waaw.
Maanaam suus gii am na ci beneen nag boo xamante ni maanaam da nga koy jël sa ciñ bi nii, foofu ngay jamee cuñ, jam ciñ.
Waaw.
Waaw, day mel ni genre coton freedom yooyu yu tuutim rek, ñu jël ko rek jam ko ci seen ciñ yi Boole ko di naan seen lu sedd.
Yooyu la.
Comprendre da ngay jeg saa gis ñuy def nii, ñuy def nii seen ciñ yi, def nii. Waaw, tous dafa bon de. Xanaa xamoo Sénégal xale yi 100 % tey boo jëlee 100 personnes yu taxaw, ñaari nit wala ñett jigéen ñoo ci dul suus.
Ah.
Te suus bi yamul ci jigéen ñi kese de, góor ñi dañuy suus, jigéen ñi di suus, kilifa yi di suus, soxna yi di suus, nit ñu ko kenn foogeewul. Tey xoola kii njàppazo mi par exemple, man dama rus.
Waaye kon jàppam bi kon dëgg la.
Waay, man dama rus am gàcce.
Waa léegi Soko Soko Xam nga lan laa la bëggoon a laaj.
Ah.
Comme ça léegi man dafa am ku ne ma xale yu góor yi léegi dañoo am maanaam visu xale bu jigéen pour ñuy doxaan la nii wala pour ñu tëdd ak yow, maanaam da ngay ballon wala ngay suus.
Ah waay déggoo ma ne la léegi nii am naa ci pexe.
Maanaam nga pour ñu mën a tëdd ak yow, maanaam bu fekkee da nga lisut nii, maanaam duñ bëgg a dégg naa dafa am góor ñoo xam vice boobu la ñu am, il faut ngay suus pour ñoom ñuy ñu tëdd ak yow. Boo màndiwul du ñu tëdd ak yow, boo suusul du ñu tëdd ak yow. Ma ne ko ah kon de man ah.
Gis nga nag damay bañ nga jaawale mandi ak suus bokkul, bokkuñu de. Maanaam suus bokkut ak mandi, mandi daaju yàmbaa bokkut ak daaju suus, bokkuñu. Dafa mel ni Yàlla ak yàlli. Maanaam suus dalay provoqué ci yow ngay, maanaam tey boo suusee ba yàqu nii di tëddante doo doyal. Mën nga fekk six góor yu taxaw, nga nekk benn jigéen seen biir, ñëpp a tëddee la te yow doo ko yëg. Te boo suusul da nga ko yëg, sa yaram day maanaam boo suusee lu ñu la jox ci bàngalaa danga koy xeeb. Dootoo mën a doyal. Comprendre nga? Même bu fekkee sa xel nekkul ci bàngalaa sax, nga toog ni nga suus, boo moytuwul ki ngay njëkk a dajal da ngay ñëw rek songo ko. Mais nag am na ñoo xamante ni dañuy suus te duñu te maanaam dañuy suus maanaam ba pare maanaam bokk seen ruq. Loolu nag yombul. Waaw, mën na ko dugal nii, boo suusulee bu la dugalalee koy bi noonu da ngay yuuxu appartement bi yëpp, da ngay yow boo moytul sax da ngay xëm. Mais boo suusee maanaam énergétique suus bi, yow bu ñu jëloon tànku nit di ko dugal ci sa caapa bi sax doo ko yëg. Moo tax suus baaxut, yaay booy, suus baaxut. Yal nañu Yàlla musal ci suus. Gis nga yaa ngi sensibiliser nag, xaw ma da nga ci jaar mode comédie xaw ma, waaye daal yaa ngi sensibiliser.
Nga ni boo suusee nga ni mën nañ cee dugal tànku lan?
Tànku nit, tànku nit, waxuma la tànku bébé de. Man nga ñu ŋaayi sa lëf li jël tànku xale bu góor na ko ci tabax, doo ko yëg, doo ci yëg dara, parce que dootoo sa yaram bi buñ ko doon dagg sax doo dégg ñu naan dagg sa yaram.
Ay waay. Ndey Njaay.
Déggoo xale yi bu ñu suusee lu ñuy wax, waaye dañuy dagg sunu yaram, ñun dagg sunu yaram corote, duñu xam fu ñu nekk quoi. Maanaam xale yi léegi comme ay animaux yuy dox, comme ay animaux. Te suus dafa nekk loo xamante ni tey complexe la, ba pare dafa ànd ak showbiz, dafa ànd ak showbiz de. Mama Rox, tey jii nii yow mii xam nga xamoo ko, Yàlla mën na Yàlla bu Yàlla dogal nga am ay fréquentation ay nit yu siiw nag, Yàlla buñ la gën a siiw yow, invité la, toog ak yow ne la ñun ñi ñëpp ay noble lañu, ay ndaanaan lañu, waaye dañuy laal, mais lii garaawul daal, lii du dara, après day jeex.
Daaw.
Xam nga te xam nga li gën a garaaw, dama waxtaan ak sama benn xarit, mu ni ma suus bi boo gisee mu doy waar, mu ni ma moom da ko jël benn jour, maanaam ay idées yu ñaaw rek lay xalaat. Toog na ba mu yàgg mu ni sama rakk ji téemaa dem xoj ko rey ko, wala nga toog ba mu yàgg nga ni xaar man téemaa tëb ci étage bi. Gisoo kii jóge woon première quatrième étage daanu ci suuf ba pare saa mu tëdd xaar ambulance muy bëri mu di raam di dem mbër moomu ba mu daanoo, est-ce que da nga kaa gis mu toog xaar ambulance?
Waa ki gaañu.
Nooy jógee quatrième étage daanu, yow di bërëngu, di daw di dem, ah, ngay raam di dem, te yow gaañu nga mais yëgoo ko. Maanaam yow bu suuf gi wàccee ngay doog a rendre compte yow délire yi nga doon def. Gis nga TikTok bi.
Nga ni daa daanu ba pare xaaru ambulance muy.
Du xaar ambulant, déggoo li ma la wax. Suus boo ko jëlee, xolo camion mën na jaar sa kaw tànk, nga jug dem sa yoon. Xanaa suus bi wàcc, bu suus bi dee taxawee fu ci daaj bi moom, yow dootoo réfléchir. Bu ñuy dagg sa yàpp yaram sax di yóbbu, yow doo ne wàcc leen. Xam nga loolu baaxul. Sénégal yàqu na.
Liss Ndiago, kii nee na Liss Ndiago Dañ koo jàpp.
Sénégal yàqu na. Waaw.
So ko rey na ma.
Non, man Liss Ndiago bëgguma ci wax parce que li tax bëgguma ci wax mooy dama si amul information bu baax.
Ah.
Parce que dama nii rek laa koy gisee.
Ah, dëgg la de.
Ah, live bu ma dugg dégg ñu bëri di ma commentaire su naan Liss Ndiago jàpp nañ ko wala nangam nangam, mais maanaam dafa baax information nga dem nga gëstu ko. Comme doomu xaram ji dilloo xool li mu def, jàpp nañu Ndiapazo, mu ni Ndiapazo góor jigéen la te xamu ci dara. Xam nga loolu tamit baaxul. Ndiapazo li ñu ko jàppee mooy drogue dure. Drogue dure lañ ko jàppee. Drogue dure nag boo ko déggee.
Tur bi, tur bi, tur bi, tur bi.
Non.
Waaw.
Bo non, loolu TikTok ba boobu noonu kese ma wax noonu, TikTok bañu ko.
Ok.
Si, parce que damay live di ko wax. Même sama vidéo bi ma mujjee def nii sama page, boo duggee di nga ko gis.
Ah.
Maanaam Ndiapazo, àddina bi yëpp dañ jàppoon ni ci góor jigéen lañ koy jàppee parce que moo doon wax sibiri biri sibiri daa wë genre wax yooyu noonu quoi. Donc Dilo moom.
Nga ni loolu Nga ni la la doon wax.
Sibiri biri ba pa sibiri da ba ba yo sibiri biri ba sibiri ba yooyu la doon wax di rege joo ko def ay yëf. Mais bi mu ñëwee, président Wally jàppale na ko, taxawu ko ba mu xaw a dëgër. Ëmbal na sax sama benn doom la biiral, waaye taxu ko. Sama benn doom la biiral, taxu ko. Barki Demba Ndiaye fii Espagne wax naa ko ko, nee naa ko Saragossa booy mun ma ni ko boo demee Sénégal na nga takk sama doom ji nga ëmbal. Man daal dama jekki saa dégg ni ma ngay takk jabar, ma woo sama doom ji, mun ma du man la takk de. Maanaam jaaru suus yooyu boo ci nekkee dootoo xam ki la bëgg ak ki la bañ. Ñin la gën a bëgg yow, ñooñu ngay gën a def noonu. TikTok bii, xale yu jigéen yi fii suus di déliré ak ñoo bëri. La plupart dama lay jox signum yi ñuy def bu ñu suusee. Bu ñu suusee ñoom, ki nga xamante ni mooy seen trésor, kooku la ñuy jàppee seen ennemi pire. Maman Rox, est-ce que ndey ak baay dinañ la jur ba pare di la fitnaal, di la bañ ak di la liggéey ak di la yàq ak di sàcc sa biddéew ak ay biddéew ak ay lumière rek lu kenn xamul? Suus yi la, suus yi la. Fii bi biddéew yi fi am ci asamaan si la ne, mu ngi ci jaww ji. Est-ce que xam nga ni diggante asamaan si ak suuf si, yow loolu nit sax mënu ko jege ba laal ko?
Dëgg la.
Mais dañuy tëju seen appart, seen yaay yi xamuñu lu ñuy def ci biir appartement yi, seen baay yi xamuñu lu ñuy def ci biir ci appartement yi. Bu ñu demee nag ba seen bopp tàng jër nag, ci la ñuy génn nag. Te bu ñu génnee, du ñu attaqué seen xarit, du ñu attaqué seen doomu ndey, seen ndey la ñuy attaqué, seen baay la ñuy sonal. Waaw, sama baay dëmm la, sama yaay daf ma bëggoon lekk, di ma bëggoon a naawtal. Bu ko defee nag, ñi xamul ni histoire bi demee dañuy gis xale bi rek, une jeune fille la, rafet na, elle est belle, elle est gentille, ñu ni dañoo wàcc seen ànd. Te ku wàcc sa ànd, ànd boo dem da nga fa fekk borom.
Dëgg la, dafa leer.
Waaw, li la koy wan mooy tuqatu yamba yaa nga Sénégal di tux yamba, da ngaa gis ñu saaga seen ndey?
Bilaay, yamba sax atane suus.
Ah, da ngaa gis ñu saaga seen baay?
Yamba sax nag day faj de. Yamba de day faj.
Non Man dorog yëpp laa gëstul, médicament la.
Waaye yii moom baaxul moom yii.
Yamba dafa baax. Yamba dañ ko waroon légaliser sax Sénégal. Yamba maanaam yamba da lay calmer, da lay day maanaam da ngay baax. En général dama la koy wax, gis nga ñun suñu koñ, tuxkatu yamba ya fa nekkoon ñoo gënoon a baax ca koñ ba.
Dëgg la, fii nii dañ ko légaliser.
Gis nga yamba. Waaw, Allemagne dañ ko légaliser.
À partir de 18 heures.
Ak Hollande. Ak Hollande.
Yii, foofu kay maa fa dem Amsterdam, wuy sama xaasaw xunn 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 xunn. Non, jour boobu dama doon miir man ci seen gaar bi.
Mais nag Mais nag Entre yamba tamit am na ci biir yamba am na lu ñuy wax ay xeer.
Non. Waaw, moom mooy kii bi kii
Comprendre.
Moo nekk assis bi ñuy bàyyee Maroc côté Tatouane yooyu ci frontière Espagne. Fa lañ koy bayee.
Déet. Déet, déet. Déet, déet, kooku maron la, kookoy maron, maron. Comprendre nga?
Maroon la tudd.
Maanaam yow dox nga sa jeunesse ak yooyu, mais sa génération xamu leen woon yooyu.
Waaye yamba tam am na maroon.
Da ngeen ko daan dégg rek. Léegi maroon gi, yamba bu ñu toj tëcc tëccal la ba mu tooy. Yaa ngi dégg, def ko pëndëx. Boo demoon tey, ñu ngi koy wax maroon, di ko wax xasis ak yooyu, am na Maroc. Mais xeer nag moom ay yaxu néew la, nit ku dee, maanaam tànka yi wala faar yi, yooyu moom mooy xeer. Xeer xeetu suus la, ma nga bokk ca suus. Mais yamba bi ñu saxal ci garab naturel boobu dafa baax. Bëri na docteur yoo xamante ne bala ñoo opérer nit, dañuy tux seen joint ba noppi, doog a ubbi biiru nit ki opérer ko, ndax dañuy ànd ak concentration. Yaa ngi dégg, am na ñoo xam ne dañoo feebar, dañ leen di laaj pour ñu dem hôpital, dañ leen wax ñu jël produit boo xamante ni pour am kawar, ñu diw diwu yàmbaa seen kaw bopp ndax mu mën a sax. Am na ñoo xamante ne dañoo am feebar boo xamante ni ndoxu liquidu yàmbaa lañ leen, dafa bokk ci seen médicament. Waxuma ñu koy xëcc di ko tux de.
Croitati am na teer.
Xanaa xamoo Yàmbaa am na liquide, am na jus, am na ay genre affaire yooyu, am na sax ay crème.
Mais Soko.
Dafa baax. Ah.
Yamba ñaari façon yamba la. Am na boo xam Casamance lañ ko daan bayee, moo nekk vert bu Casamance bi. Boobu moom moo daan jar takk 100. Be maron su yi nga xamante ne yu baax yi daan jóge Mali bi daan jaayee Colobane, moom la ñuy wax maron su Kalouise, moo daan jaay takk 1000 francs la woon, takk taw. Yaa ngi dégg?
Waaw, mooy yooyu ngay xëcc rek mu naan tef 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 tef.
Yaa ngi avant may jóge Sénégal.
Yooyu baaxul, benn baaxu ci.
Mais maron su yooyu Colobane nga ko daan
Maman bul wax boobu baax na. Yamba bu baax amul Afrique. Yamba ya fa am, maanaam dañ koy bayaaleeg ak ay dayu farak, dayu bëyeeg yépp ci nekk. Doo gis tuqatu yambaay bu ñu toogee dañ koy tànn, dañuy mel ni kuy tànn ceeb bu Pakistan bi.
Vert bu Casamance bi nag moom moo daan joxe picc yu dijj yi. Bon boobu baaxul woon.
Non. Non, yamba du joxe picc yu dijj.
Yii ñu ngi may signaler Restriction.
Xam nga la mooy joxe picc yu dijj yi? Grain yamba yi ñoo koy joxe. Te grain yooyu ngay gis noonu, noonu la baaxee ci karawu jigéen pour sëqal ko. Kenn waru ko tux. Grain yi am na dof yoo xam ne dañoo yàkkamte, dañuy ñëw rek taxawee ko noonu. Boo ko takkee nag, da ngay dégg mu naan tef tef tete tef. Loolu moo lay jox ay piccu kanam. Bu ko defee yenn soo yi naan non, lii bouton d'amour la, sama bouton d'amour bi gisu leen ko. Fekk dafa tuxi yamba ba ñu tiit. Surtout yamba Sénégal bi nii day ñi koy tux ne ñoo ma ko wax, day metti bopp ba pare da lay tàngal. Da ngay mën a def naka sa dul noonu.
Bee moo baax bi jóge Mali.
Mais yamba bu set bu baax bu kilifa yi di jël, non, boobu moom Mama Rox moom xam naa ne moom comme yow ballon nga bëgg, dinaa la booleeg rédambal comme ça mu dimbali ci la ci ballon.
Waaw, moom la xoolal. Non, kaay ma Wuyu ma soko, kaay ma expliqué la. Man Pikine laa juddoo de. Man de kay xoolal boon nii dañ ma ko doon dénk. Da ngay gis ku ma dénk ay sebago yoo xam ne dañ koo riime ay boon, takk 1000 francs ba mu fees, ne ma dugalal ma sa armal, damay ba ñu àjj sama sebago yi.
Ah, yow da ngaa fekkee jamonoy suku suku na ba daan yamba yaay Bu ñëpp a deewee yaay des.
Loolu. Ma xam maron si bi, xam vert bu Casamance bi nag moom mooy joxe picc yu dijj yi. Vert bu Casamance bi moom moo bëri grain.
Non, picc yi non, picc yi Picc yi grain yi ñoo koy joxe.
Ah boobu.
Mama Rox.
Ah.
Picc yi.
Ah.
Tuxkatu yamba boo gis kanam nga bëri ay picc. Yamba bu am grain lay tux. Maanaam grain grain moom mooy doon garab gi.
Te ba pare
Grain ay dafay tuuti quoi. Xanaa moo grain yamba ji rek boo ko jëloon tey jii nii nga jëmbat ko feneen, dafay sax garabu yamba.
Non, ba pare kaay ma wax la, tux yamba dafa ànd ak set ak lekk gu baax. Booy tux yamba nii te doo sangu te doo lekk nii, mooy waral da ba xanaa xamoo booy tux yamba nii te doo sangu doo lekk sax, wala dalay gaaw a dofloo.
Waaw, da ngay dof. Gisoo Waali Bambay?
Ay dof.
Looloo ko dofloo. Waali Bambay looloo ko dofloo. Yamba bu daawul boo xoolee photo bi keroog bi mu ànd ak waajooju di ketalaate nit ñu feebar ñi, bi ma xoolee ŋaam yi, gis jëbi am ay tipp tipp yu bëri, ma ne ah, maron su bi la, yamba bu bon bi la. Biir bi la laal.
Waali Bambay de Soko xawma ku ko livré, mais ki ko livré lim ko livré foor na de. Moom ci kaw rek lay xool, siggiwul de. Non, ki ko livré foor na de.
Mais yemul nag, yemul nag ci yamba kese, parce que Bob Marley borom le 11 mai.
Waa.
Moom fu mu mas a dem da daan tux yamba ba pare doo ko taxaw ci kaw seen Bob Marley.
Non, Waali ci kaw rek la doon xool, Waali Bambay.
Te Bob Marley dafa normaloon.
Jaww ji la doon xool, xoolu ci suuf benn yoon. Ma ne waa kii ki ko livré xanaa dindiwul grain yi jaxasoo.
Da cay boole ay karab nag, da cay boole ay karab ak ay suus. Ba pare ñu naan wujju yaa jee ko liggéey. Sénégal yi nu ñu soxoree, Sénégal yii ñu ni ñu bonee. Ah, lii la ñuy def, di jaxase seen, di yàq seen kër yaay yeeg seen kër bàppa yi, xuloog seen yaay yeeg seen wujju yaay yi. Ah, ñooy làqatu di tux. Te booy Booy naan di mandi, boo mandee rek da ngay feeñ.
Dañoo naa fekk.
Booy làqatu di mandi, boo mandee da ngay feeñ. Da ngay feeñ.
Sénégal de moo neex, da ngay gis ku volé ak ku jël ay kiyam ba xelam dem, ñu naan nañ ko ketal ak nañ yërmandeeg nañu kii, nañu nangam sangam, nañu lii. Ñoo naa fekk de, mënuñoo àtte dëgg.
Est-ce que mas nga gis ma ciy ketal wala di ci wax waxu yërmande?
Na
Parce que dama leen xam, ay bandi lañu, ay wëyu lañu, ay vagabundo lañu. Yaa ngi dégg? Waaw, te yàmbaa jooju noonu ñuy jël ak suus yooyu ñuy jël du mbiru baadoo la. Est-ce que xam nga ni suus bu la mën a jàppaloo daaj dëgg, faw nga def ci 20 000 wala 30 000?
Dëgg la, kaay ma wax la, mbaa xam nga ne Sénégal am na boo xam ne boobu 53 000 lay jar, xaw ma 52 000. Boobu comme genre furux la, mais du furux. Boobu dégg naa moo tax xale yu jigéen ñu bari fi mu toll nii, am na ñoo xam ne buñ ko nammee nii dañuy génn seen périg sax di ko jaay, mënuñoo am dara. Am na ci ñoo xam ne buñ ko bëggee jënd te mënuñu koo jënd nii, dañuy woo nit ñi di ñaan, di génn seen matériel yi di jaay, parce que dañoo accro.
Baaxul. Wala ñu joxe seen bajo bi.
Ah, dëgg la de. Dem kenn ñu jox ko mu paree jox leen.
Wala ñu joxe seen taabi. Waaw, moo tax des fois da leen di jaral ñu jaay seen bopp, ñu tëddee leen, may leen 10 000, ñu war ko jëndee fonde, denc li des. Bu subaa ñu xëy ndékki ci, añ ci, reer ci. Duñ ko def, dañ koy jël dugal ko ci suuf. Te suuf li tax mu gën a bon, yaay booy, barki Seydina Mohamed, loo taaru taaru, loo jongoma jongoma, boo ko jëlee 2 semaines laa la may. Képp ku bëgg a essayer li ci suus ci bon gi mu bon, xoola Mama Rox, may ko 2 semaines dong, 2 semaines yoo accéléré, barki Seydina Mohamed, boo ci photo woo baa nga vidéo ci, nga xool sa vidéo 2 semaines arrière ak bu tey, nga def ko avant, da ngay gis changement bu gaaw ak efficace. Moom daal, boo bëggee yàqu rek, laal ko.
Dëgg la.
Boo koy laal, nit ñu xamul ñooy jàpp ne da ngaa feebar, feebaru sida, wala ñu naan daa am hépatite moo ko sonal, wala dafa am feebaru nangam. Mais xoolal, boo demee defi analyse, du ñu gis dara ci yow. Ñu naan mbiri jinne la, mbiri seytaane la, ngelawu seytaane ko dugg. Daara amul.
Ñu naan dañ ko sànni kott kott da lañ jël temps yi ku sëqat ñu ne kott la.
Ñooñu nga gis ñëpp, buñ leen jàppoon dugal leen ci néeg, tëj leen fa, yaa ngi dégg, duñ fa am cigarette, duñ fa am suus, duñ fa am Marlboro, duñ fa am dara. Ñuy sangu, di lekk bu baax, di naan bu baax, un mois dañuy revenir, amaat forme, amaat yaram ba pare dañuy wér, dañuy wér péng.
Dégg naa dëgg de.
Waaye nga teg leen yow nit ku dof nu muy nekkee ci réseau, dimbali leen ma, damaa sonn, maa ngi nii, yow muus mi laay gis, golo gi laay gis, xaj mi laay gis, pour lan la? Maman, maa ngi lay bàyyi ci kanam, ñu déggoo, amal jàmm.
Kontaan naa.
Damaa xaw a busy nii ci suuf moo tax.
Waa kay. Waaw, kontaan naa.
Bonsoir. Loolu laa la bëggoon a wax sax. Far wàccee nañ ko.
Merci beaucoup.
Kooku fi dugg noonu doomu xaraam la, procureur moomu du benn procureur.
Non, daa tëb.
Waaw, non, kooku sax ab doomaraam la.
Ah, du tëb sax procureur de dafa tëb.
Du nitu daara.
Ah.
Sama waay la, léeg-léeg mu ñëw sama live ab du benn procureur.
Dégg nga.
Procureur nu muy amee jot? Kii doomu xaraam la rek bu mbubb woo procureur di yëg ci live fu jàmbur yi naan loi bi lii lay bañ ak lee la bëgg.
Dafa am jot de. Ku am jot
Ku am jot la rek, xam naa Europe la nekk wala mu nekk États-Unis.
Dafa am jot de. Waaw.
Amal jàmm, Mama Rox, peace and love.
Naa nekk kon. Merci beaucoup, fiston. Macha Allah nag, waaye nag ah, pause publicité li am fi bu ngeen ko déggee, transfert d'argent bi wóor, transfert d'argent bi nga xamante ne moo meilleur transfert d'argent bi Chine abi mi nga xam ne moom mooy jaay oto yi. Nee naa la yow, bu fekkee da nga bëgg a dawal Mercedes te sa poche bariwul, contactel abi. Boo ko contacté, xam ngeen ko, mooy xale bu jekk bi nekk Chine te naan tey Chevrolet bi laa leen indil, tey Mercedes bi laa leen indil, naan la dugalal ak compte 1 million, 4 millions nga am ci moom oto bu ne muut. Foiru ajaratu dabaay baar bi maa ngi ciy wax de. Foiru dabaay bi xanaa luy loolu may marraine dabaay baar damay sargal yéen. Ku ne xam ngeen ni tubaarikàlla juillet réew mi dina daanu.
Ndax ku ne xam na ne boo nee foire Ajaratu Dabaay Baar moom foire. Foire bi xale yépp a ngi koy pare. Xale yi takku nañ ba dëgër. Fi mu toll nii stand yi, est-ce que sax jeexul ba pare? Ah, daa mën nag foire nag, moo ko mën nag sama waa Ajaratu Rokhaya Baar boobu foire bu gos. Dégg naa xale yi sax dañoo jógee Côte d'Ivoire pour ñëw ci foire bi, ñiy jóge Mali. Rox Omar marché Zinc la ne. Omar fan la nekk ci marché Zinc? Mbaa du rakk Moodu Xeme ja? Xam nga man Moodu Xeme laa xamoon. Moodu Xeme moo daan jaay te neex te déggoon italien te mësta dem Italie. Moodu Xeme mu def costume ba takk ay veeram. Waaye Moodu Xeme, waaye yéen ana Moodu Xeme? Omar Cuuraay lu mu bokk ak Moodu Xeme? Omar kon marché Zinc la ne. Ah bon, man de Moodu Xeme laa xamoon en face ca kay jaay yàpp. Kon de mën naa am xam naa Omar de marché Zinc boobu nga xam ne maa ko ñaaj ñëpp laa xam. Omar place, waaye nag bu ma jógee ca dëkk ba yàgg na, lépp mën naa changer. Comme fi mu toll nii dëkk foire internationale bu Ajaratu Dabaay Baar, tubaari kàlla macha Allah, nee naa foire bari bokkul. Ajaratu Dabaay Baar ku ne xam na ne foire moo ko moom, day foire de foiru màggal gi. Pare leen ko, xale yaa nga takkee Abidjan, xale yaa ngay jóge Inde, ñëpp a ngi ñëw. Du no dama daan ubbi ku ne benn ma ne 100, nekkatuma ci yooyu de. Caga ji chaque jour ñu rëkkal ma, bu ma rëkkalee ba sonn, bu ma leen wuyuwul ñu dem naan ndox, toogaat, noppaliku waat, di rëkkaat, noppaliku, di rëkk, di noppalu. Waaw, on doit se marier moo tax c'est à cause de ça j'ai laissé tout et je concentre dans notre relation. Wesh, waa kii du Abi sama doom ji, yeewu nga? Non, vraiment, je ne peux plus. Non. Pour rester ici en train de crier ou de discuter qui que ce soit, ah non, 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 non. Je le ferai plus. Jamais. Jamais plus grand jamais. Mon bébé, je le Fernando de jël naa ko mais yéegul. Waa jaata jaata bi, mon mari, je te prends. Rox, génneel sama jëkkër. Rox ma génne sa jëkkër kii. Ah Sia, sa jëkkër ah, yow tam da ngaa samp ci Fernando. Ah, bugguma ci benn coow. Fedde damay romb caga ja ñëw def demande taxaw. Buñ defee demande rangaloo toog ma romb leen rek dem. Waa man lu tax Fernando mi mënta yëg ma jël ko.
Yéeg naa, yéeg naa. La.
Ah waa mon bébé.
Waa chéri, ci loo nekk?
Mon amour, nam naa la.
Laay maa la raw. C'est
Waa foo réer temps yi?
Waaye man daal temps yi daal maa ngi ci ruq bi rek toog jàpp ñàmbur.
Ah, da ngaa vacances.
Ah, man daal maa ngi nii daal jàpp sama ñàmbur daal, waaye ah man de tabaski bi toj nga ko nag, barki Seydina Muhammad. C'est
Loolu ah noo ma gisee?
Mais tabaski bi, est-ce que xam nga ne man rek man maa manqué woon sa ginnaaw?
Ah waaw, mu ngi noonu de, man de gisuma kenn waaye rukk naa ba mu nooy. Ah, mu ngi noonu de.
Ay bii sañc ak regard bi, man de regard bi man daal c'est daal damaa war a xaru benn yoon rek ah.
Waaw, loolu xam nga boo ñëwoon Yow ma ne ko loolu xam nga bu ma ci teeloon a xam sa couleur préférée, dama lay defal ñetti abdu buy bale mbedd mi ñu niroole ko. Teg ñaari xale yi nii def photo famille comme tout le monde. Waaye yow ñi xataraayu nii ci suuf, yéen lii lan?
Billaahi.
Yéen kii man sama yëf la. Lay lay la laa bu ma leen di bàyyi ngeen di jaabante, loolu man la neex, jarul xataraayu. Ma ci teeloon a xam sa couleur préférée, dama lay defal ñetti abdu buy bale mbedd mi ñu niroole ko. Teg ñaari xale yi nii def photo famille comme tout le monde. Waaye yow ñi xataraayu nii ci suuf, yéen lii lan?
Billaahi.
Yéen kii man sama yëf la. Lay lay la laa bu ma leen di bàyyi ngeen di jaabante, loolu man la neex, jarul xataraayu.
Billaay.
Jarul xataraayu de.
Loolu lañ war a xam de.
Ñu ngi xataraay da naan ay hu ay haa, man yooyu damaa tax a découragé loo. Caga ji ci suuf naan hu ha. Ah, dama waaru. Ay yow tamit.
Asia moom damaa sonal, Asia moom damaa sonal. Nee naa ko Rox dina la mës a tëggal.
Bàyyi ko, dinaa ko laay fal de. Asia xàmme naa ko.
Waaw, moom gone bu xees gi rek damaa sonal.
Waa, gis naa ko te moom
Jaatas ngi noonu mais est-ce que xam nga ne jaatas mii njëkke la?
Jaatas mi sama jaata la de, jaata njaay mi maa ngi moom ca la.
La Kii sama kii kii laay may Moom laay may njëkke.
Yow jaata yow yaa ma def noonu. Ah. Ah, moom ngay may njëkkee.
Bu ma la takkee si kàttanu Yàlla, waaw.
Waa, moom tam lu muy xuu xuu ni jaata la na daa am lu xew lu ma yëgul wala lan la?
Non, jaatas moom ay ruube moom yooyoo ko neex moom.
Ah, waaye lii tam mu ngi bëgg a louche ah.
Heure bii lay bañ. Ah, man dafa ma lu muy on yi njëkke de laa ko may, boo bëggul nag ma nanguwaat.
Ah, nee naa leen man Fernando mi man dinaa ci jam ndayu nit de, kii sama yëf la de, bu yeboo ngeen arrêté, dama ciy jam ndayu xale léegi. Ma bëgg ngeen réglé, ngeen toog. Xanaa xamoo des fois ma la gisee ngay kii, su ma ñëwee rek ne salaamaaleykum, nga gis ñoom ñëpp fëx, dañuy jékki eh rek sañu na man leen waa baax na, damay liggéey waaye ma liggéey ba fekk leen fi. Ba pare nag ñu ñime yéeg ca kaw la ñuy yéeg toog, lu ñor ñu wax, lu ñorul ñu wax, waaye ba ma jàppale.
Non, princesse Jaay moo leen di ruux.
Ah.
Waaw, moom mooy ruux booy yi.
Princesse Diagne, ah, dinaa ko bàyyi xel.
Princesse Jaay moo leen di ruux de.
Yàlla baax na.
Booy yëpp ay xaritam lañ.
Princesse Diagne.
Fu mu leen xamee.
Ah ah.
Waaw.
Moom faux compte la wala vrai compte?
Waaye princesse Jaay sa princesse.
Dinaa ko laaj. Ah, sama princesse xanaa sañul loolu.
Sa princesse. Waaw, moom la de. Waaw, moom la de. Moo encadré booy yëpp, moo leen encadré. Live ba lay nekk.
Lay princesse Ndiaye.
Waaw.
Kooku bàyyi ko, kooku maa ngi moom xamante nañ, kooku baal ba ma wàcc lépp dina leer.
Rek la ko de Ak Rimus Bambey.
Rimus Bambay, Rimus Bambay sama doom la. Bambay Bambay bi moom sañ na maa def loolu.
Waaw. Ñoom ñaar ñooñu la. Ñoom ñaar ñooñu la.
Njëkkate daal noonu yow soriwul.
Yow yoroon benn faux compte rek, bu ma taalee live rek nga ñëw toog noonu si buntu bi rek di leen xool.
Waa, jeex na yaa, loolu kay amul problème, damay ubbi faux compte bu bees sax.
Mariage bi nag Xoolal jamono bii nag lañ ko waroon def nag bu ñuy waaj màggal nii.
Ah. Ah. Yow na dangaa xam sama góor.
Def ko mariage bu rëy. Waaw.
Waaw.
Ba pare def ko nag benn anytime bu simple boo xam ne jaamaan daal la ñuy teg rek mu toog rek di ñu woyal.
Ah, waa lii moom gént la wala ay rêve? Xam nga rêve nag moom dafa neex. Yaa ngi may rêve loolu.
Billaay ñu def, billaay ñu def ko mariage bu simple.
Ah, mais li nga wax nii, lii nii yow dafa am faal. Lii lii li nga wax nii, lii dafa am faal ak Cheikh Ibra, lii neex na de.
La ilaha Barki Yàlla.
Ah.
Bu ko defee ñoom sa artistes yi moom xam nga ne ñu bari dinañ ñëw nag sa anytime nga sañse lu simple rek ñëw toog.
Waa.
Ñu jàkkaarloo. Ñu ñuy woyal.
Espace comme glace yaa.
Waaw.
Ich hab gehört. Waa, loolu kay tuba mu ngi no. Waa, léegi kii nee na dot non garaawul, man garaaw man sax man mën naa joxe yow tam avec mon âge.
Non non, loolu moom du problème.
Bu ma toog Dot bi garaawul, loolu man mën naa koo gérer.
Loolu du problème sax.
Xam nga âge moom day am fooy toll moom, dot dafa am fuñ koy laaje ak fuñ ko dul laaje, man xam naa sama bopp.
Non, loolu du problème sax.
Loolu moom amul problème. Waaw.
Loolu du problème.
Non non, da ko wax moom bëgg ma décourager rek, ma bëgg koo wan ne ko man loolu keeruma loolu moom, bu ko deful man ma def ko.
Non non, Loolu du problème. Rox jaral na ma lu ne, jaral na ma ko.
Ah, Fernando de, wax fa dëgg Yàlla, man moom dañoo war a marier. Bu ñu xëyee di vuglu, ma leen di wan catu loxo naan leen mon mari est réveillé, je t'ai déjà donné le café, di leen ci xoy, di leen wan ay loxo, di leen wan ay tànk te duñ gis kanam gi.
Waaw. Billahi. Oh.
Man daal sama rêve Yàlla na réalisé wu.
Ay waay waay. Bu boobaa dinaa la bu boobaa dinaa la sëyal nag.
Waaw.
C'est te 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 te.
Na ah la de, wax dëgg Yàlla, regard bi moom lu ne la. Ba pare nga croustillant ba pare regard bi ah.
Billaahi xoolal heure yi Heure yi nga yeewu nii rek ma waroon a baagante rek, xoolal dugg nànk ci waañ bi.
Waaw.
Defaral la benn ay omelette sur le plat yu bon, ñëw fekk.
Je t'ai déjà donné le café. Di leen ci xoy, di leen wan ay loxo, di leen wan ay tànk te duñ gis kanam gi. Man daal sama rêve yàlla na réalisé wu.
Bu boobaa dinaa la sëyal nag. C'est
Na ah la de, wax dëgg Yàlla, regard bi moom lu ne la. Ba pare nga croustillant, ba pare regard bi ah.
Heure yi nga yeewu nii rek, ma waroon a baagante rek, xoolal, dugg nànk ci waañ bi, defaral la benn ay omelette sur le plat yu bon, ñëw fekk la ci kaw lal bi rek, fëgg la nànk, tegal la omelette bi sur le plat, mburu mi fii, beurre bi, tegal la yëpp, tegal la café gi nga naan ba pare, lekk ba ndékki ba suur, dem sangu ba set, ñëw toog sa saal, taal sa live nag, di waxtaan ak xale yi nànk, ma toog nële, jëlal la tànk yi, di la ko bësal, teg karité bi nee nga nekk àjjana, waaw.
Waa man mbaa gént gu du yàqu, mbaa yeewu ma ni.
Yàqu.
Continuer, bul nelawaat, bul nelawaat Roxy, bul yeewu. Li ngay wax nii pourtant laay mbaa xam nga ne loolu noonu yow man c'est mon goût googu.
Xam nga ne loolu
Tubaarikàlla laay.
Antoine, xam nga ne mënul loolu. Bu fi ñëwoon ay nom de père la lay tegal ak yooyu naan la.
Antoine nan ma chocolatu Cissé, bàyyi ma kooku loo ma chocolat Cissé, ma chocolat Cissé. Mais li nga wax nii, lii nii yow garaaw na. Te pourtant damaa yàgg rêvé loolu nag, góor gu may defaral ndékki petit déjeuner au lit.
Non, noonu laa koy doxalee de yee. Bu boobaa nga xam ne musoo gis sëy.
Ah waaw, moo mën kay. Yow xale yaa ngi dégg nga lii les délices ba kii nee na moo mën. Rox doo am. Yow Asia, yow mi sa xol bi moom nan la ca daggee ba jeex ni ay la nee naa la kii teg naa ci loxo.
Princesse Ndiaye ko ngemb ak Rufus Bambey. Premier cadeau loo bëgg? Non, doomu ndey Roxu, premier cadeau man maay joxe premier cadeau. Yéen xam nga lan laa bëgg. Yéen anytime ba rek ngeen ñëw, ngeen sanc seeni hôtesse yu rafet. Ñëw.
Dégg nga lii.
Jël xew bi en charge nag, organiser ko mu am la classe. Du doon xew boo xam ne dañuy cappax cappax yi ne bongo maan yi jaar fële di yuuxu, waykat ya jaar fële, yooyu du ca am, waaw.
Bo nga dëgg la, des fois gis xew yu débordé, kay jaar ne kay xalangu ne la.
Mais déggal kii naan dangay di rêve, yéen baax na.
Rêve.
Sama rêve, sama rêve.
Connaissance.
Waaw, yow man ak samay mbokk rek man.
Waaw, dëgg la de. Xanaa bu ñëwee feesal ko.
Samay mbokk ak yow, xam nga yow nit ñi dañ laa bëgg.
Waaw, moom bëgg naa xew mu fees.
Imaginer léegi waa France takku, waa Italie takku, waa Espagne takku, waa Angleterre takku, yow jaatas mii rek délégation rek mën na feesal foofu.
Waa dégg nga lii ba pare, jaatas Gambien la, dëgg la de.
Waaw, léegi nag ñooñu ñëpp buñ ñëwee, te xam nga Gambien yi ñoom dañ maa bëgg, Yàlla daa dogal loolu, dama cee bari ay xarit. Ñooñu ñëpp buñ ñëwee, nga ne kon xew boobu day fees bay tuuru, loolu kay dootuñ waxati waxi fees.
Ah waa, xew de moom wax dëgg Yàlla, fa ngay xamee ne am nga ay nit, xew ma fees ni ñëpp ñëwal la, looloo lay wan ne yow nitu nit ñi nga. Te loolu yow xam naa ne yow nitu nit ñi nga, xam naa ne bu ñu rëkkee sunu mariage, parce que Seydina Mohamed, 16 huit personnes duñ ci toog, yeneen 116 personnes yi vide. Xam naa ne loolu sama digganteeg yow, nee naa 16 yi dina fees ba nit ñi dinañ taxaw ci biti. Ay lay la laa.
Ñu def ko xew bu rëy nag.
Lo xew bu rëy bu neex, ñuy solo ko simi di jaagar jaagar yi.
Oh.
Ba pare xew mi nag buñ ci paree.
Waaw, mais entrée bi xam nga la laa ci bëgg, entrée bi.
Waa.
Entrée bi kos laa ci bëgg. Ñun ñaar ñëpp ñu sol kos, mooy xoolal comme bi nga soloon bi nga demee fële. Wally Seck ba la woon.
Waaw, moo nekkoon. Waa ban la? Waaw, wax nga dëgg, ban la? Youssou Ndour bi Bruxelles wala Wally Seck?
Bruxelles, waaw kay, Youssou Ndour bi la. Youssou Ndour bi la. Mooy bi nga soloon rek, sol koppate bi rek, dóor ko bu siin.
Waaw, boobu moo nekk costume Mobutu.
Voilà, léegi nag blouse nag laa
la tudd Mobutu.
Waaw.
Waaw, léegi nag bu rouge nag laa bëgg nga mayel ma ko, ma maye bu noir, mooy entrée bi quoi.
Maa mbaa duñu teg ay franc-maçon.
Non.
Nga ni man ma sol ci bu rouge.
Non, Non, bu rouge bi doo sol lépp rouge. Kos bi laa la wax, kos bi.
Ah, maanaam costume bi man maay, waaye bu ma defee rouge nga def noir.
Waaw, costume bi yow ngay sol rouge.
Tol, waaw, man maay sol costume bu rouge bi.
Waaw, man ma sol noir. Léegi yow bu yow boo solee costume bi rouge, tubéy bi da nga koy def blanc wala nga def ko noir.
Yaa ngi bëgg a yàq xew mi nag. Ah, yow tamit nag amoo yow nga laax ba laax bi neex, ñu dem ba di kii nga mooñe ko tànk lu may doyee costume bu rouge sama jour.
Non, Entrée bi, non, defal nànk, xam nga entrée bi. Entrée bi loolu force la parce que anytime la ñuy def entrée bi, il faut ñu wane mbëggeel. Léegi bu ñu duggee entrée bi ba pare, après une heure de temps dañuy dem summeeku sol yére olof.
Waa entrée bi kay bàyyi rek ma def robe tubaab rek, baal ma def robe tubaab, robe sirène.
Waaw, ba tey man ma dóor costume.
Waaw, yow nga def costume mu may ma paas, waaye ma def costume bu rouge bu am balaa nga def noir, loolu mbaa duñ génn ñu leen tubaarikàlla, c'est le couple franc-maçonnerie.
Waaw, amul problème, loolu lépp dañ koy waxtaanee, mooy ki la ñawal affaire bi rek. Moom boo buñ demee moom dinañu wax entrée bi nan lañ war a sol après entrée bi, parce que yooyu yëpp da nga koy jël.
Eh, ah, wo ist diese Karte? Xaaral Fernando.
Waaw.
Gibson, du ka ja.
Aber ich gehe nicht.
Aber ich gehe. Gib mir jetzt hier.
Ich gehe.
Du geh. Okay, Antin. Okay.
Ñi ma yéenewul mariage bi tapote leen, ñi ma yéenewul mariage bi tapote leen.
Danke. Ja. Nimm. Nimm.
Du auch?
Ja.
Zweimal?
Nein, Moment. Moment, xaaral.
Ñi ma yéenewul mariage bi tapote leen.
Mama, willst du auch diese, was ich von Schule
Yow moom jaatas, yow dinaa xoolaat yow njëkk bi. Waaw, avocat Sonko, yow da ngay tapote force, nga naan du tapote wuyu force, da ngay tapote. Yow moom jaatas, dinaa xoolaat yow sa njëkke. Jaatas, njëkk bi dinaa ko xoolaat parce que mënu yow fu mu dugg nga yor sa paaka rek di xotti.
Ok. Kii laa doon lijjanti di.
Mariage de l'année.
Booy bu ndaw.
Billaahi mati, mariage de l'année ngay am foofu de.
Dëgg.
Da neben Tür.
Mariage de l'année ngay am foofu. Bu ko defee nag ñu dund mbëggeel, wan leen mbëggeel. Xam nga yéen xale yi, yéen da ngeen di dégg mbëggeel nii rek, mais dund leen mbëggeel.
Yaa xam mbëggeel nag.
Waaw kay.
Billaay.
Bu boobaa ñun ñaar dañ leen di wan mbëggeel parce que Rox moom ci bien-être rek la leen di waxtaanal.
Ah, waaw. Waaye man tam di tam su boobaa.
Waaw.
Waaye man it su boobaa nga xam ne man tam mer bu toog rek laa bu mën. Maa xam nga ne doo sangu, man mi man maa lay sang. Ak sëñ Touba maa lay sang de.
Déggal loolu.
Ma sangoo ba set, boo paree mu diw la vaseline, puudar la, taxal la ba voix, teg la nga toog nii. Lii loolu na la sangee ba nga set.
Sama xol bi sedd na c'est
Diwal la vaseline, defal la puudar, puudar sa loos, puudar la, taxal la ba voir, ma pare defal la ruy bu tàng jër nga naan, sa biir ubbeeku, ñu doog a dem ci kàddu du ndékki geeg yooyu.
Mais wuy ma. Après anytime bi nag, ban dëkk lañ war a dem? Passé fa suñu vacances.
Maldives. Maldives, luy loolu.
Billaahi.
Maldives wala République Dominicano.
Oh. Oh.
Maldives.
Billaahi, yaa dégg nag.
Ah, tamit foofu noonu c'est le pays des amoureux, Maldives rek.
Non, est-ce que xam nga ne foofu àjjana la.
Wala Yow, àjjana bu neex la, surtout ma République Dominicano.
Non, vraiment, c'est
Foofu àjjana la de, fa la ñuy dem tëdd di nelaw, def inclusif hôtel, inclusivité, lekk, naan, tëdd, amul def dara. Ñu ñuy servir, ñuy sànneeku di wàcc di ndékki, di sànneeku di Wàcc di añ, fay téléphone yëpp, amul woote, amul dara.
Fay téléphone yëpp. Fay téléphone yëpp. Amul dara.
Waaw, amul TikTok, amul Snap, amul dara. Waaw, heure ndékki bu jotee ñu sànneeku wàcc ndékki di wëndeelu, heure añ wàcc ndékki, amul dara, amul laal dara rek, tëdd noppal bu amee sawu naa ñu dem.
Yàlla na ko Yàlla suñ borom gaaw sottil waay.
ñu maase Ñu tojol ñu suñu yaram. Tschüss, bis gleich. Yaay ma sonn ci Luka ñu yóbbu rëy bi mi ngi noonu de.
Yàlla na ko Yàlla suñ borom bi gaaw sottil waay.
Ah waaye Yàlla da koy sotti léegi. Lii de yow, lii yow, Yàlla yow du ko def yow ci ay rêve nga rêve moom dafa neex, C'est gratuit, incha Allah Yàlla.
Incha Allah.
Waaye man nag dama fiir de, duma wujje de, est-ce que xam nga loolu?
Non, man góoru benn jabar laa, Rox.
Ah waa kay.
Man duma takk ñaari jabar, góoru benn jabar rek.
Man duma wujjee te ba pare kaay ma xam ne gis nga Fernando dof bu mën a sëy laa de.
Man ni nga may gis nii, xanaa xamoo.
Tuuba Mbàkke waaw.
Bëgguma coow.
Ah, ça se voit, ma xam loolu.
Bëgguma ay problème nii, ay coow détail nii, kii wax fii, kee wax fee. Loolu moo tax man sama enfant dama ne man benn jabar rek laay am, ci laay yem.
Ah, loolooy dëgg de. Man mi tam, man tamit man bëgguma wujje parce que man mënuma concevoir que sama jëkkër bàyyi ma.
Yàlla tere. Waaw, nan lañ nan laa di wujjee? Yow boo gesoo maa ngi sa ginnaaw, boo xoolee sa kanam maa ngi sa kanam, nga toog maa ngi sa wet, nga tëdd maa ngi sa wet. Kooku nan la lay takkali wujju?
Waaw, man sax nag fer man dama dul takkal wujju parce que man mère bu mën laa rek, mère bu toog bu neex bu mën laa, damay sëy normal.
Loolu rek.
Su ma xëyee ruy bu tàng jër laa lay jox ba sa biir ubbeeku, ma doog laa defaral ndékki. Lii loolu ba pare tamit damaa mën a jënd ay caleçon yu weex de, mën a jënd ay Dior Sauvage, ay t-shirt yu weex tàll.
Dëggal kii naan ñun dañuy fo. Xoolal kii naan ñun dañuy fo, nee na ñun dañuy fo, ngay dëggal. Yéen xamu leen ni kii ñun ñaar dañuy bëggante, xamu leen loolu. Ma wax leen ko pour ngeen xam.
May jënd ay t-shirt Nike yu weex yoo xam ne virgule ba day nekk ci kaw, yu weex tàll ngay sol.
Waaw man T-shirt, waaw, est-ce que xam nga ne man T-shirt mooy sama yére ak Lacoste ak chemise.
Yu weex tàll. Waaw, yooyu noonu man maa lay tànn te damaa am Waaw, chemise bi
Chemise longue manche. Waaw, man yooyu mooy sama kii yére.
Ah, chemise bi ban marque lay wala bu fekkee uno naame la, man dama la ciy defar Ralph rek nga xam ne du uno neem de noo neem. Yow dootoo ko solati ay chemise yu noo neem. Man sama jëkkër du sol ay chemise yu noo neem. Barke dama lay rëkkal.
Imagine rek ma xëy sol benn chemise longue manche, nga sañsa ba jekk, ma dóor sama benn toq jean, ah. laal ci samay laal ci samay carax, ñu ànd xool doxantu benn doxantu bu ndaw.
Ralph lay doon. Ralph. Ah, da ngay laaj wala chemise bi Ralph lay doon, nga gis waa ji war fas wa ca kaw di ko ñuqali naan ko acca ñu dem. Chemise noonu neem kay dootoo ko sol moom ci digg réew mi, wala mu doon Tommy Hilfiger.
Macha Allah.
Dëgg la. Te yow ban kii nga ba faire, ban taay nga, 1 mètre ñaata ngay mesurer?
Non, man waaw, man xam nga man 1 mètre 92 laay mesuré.
Ah, sama góor la.
Xaw a njool.
Góor gi si Dieng, ma ne ko loolu góor gi si Dieng la.
Voilà.
Luy loolu.
Ba pare XXL laay sol.
Loolu góor gi laay, foofu la góor Yàlla yam, XL.
Jeex na.
Loolu góor ku koy sol.
Jeex na. Jeex na.
Ah.
Waaye lii nag Yàlla bu si cat dugg waay.
Noonu loolu jeex na.
Ay waay, waa TikTok bi ñaanal leen ñu Yàlla suñ borom lii sotti waay.
Non, non, cat du ci dugg.
Ñu sëy sëy bi mu jeex.
Heure boo taalatee Damay ñëw toog aju ca kaw, même bu may liggéey sax dinaa def demande toog pour caga ji xam ne man mii maa ngi aar sama yëf. Toog tëj sama micro.
Surtout loolu. Parce que xam naa ne li ñuy gëj li ngay gëj sama live ak man li may des fois ma raar.
Jeex na. Waaye wuyu kii naan naa la takk xala.
Loolu moo tax.
Ah.
Xawma kan la.
Ah, yéen kon toll na ah caga ji la, kon toll na leen foofu. Waaye yow bii du yooyu. Ah, yow da nga foog ne man damay bàyyi noonu sama bopp. Moo ko bàyyi, man sama maam yi caajaay lañ dëkk ak diggante kii, loolu du dara.
Bàyyi ko rek.
Dinaa woote caajaay ñu may ñu ay ñaan.
Ba ko rek mu naan ay Ah, lii daal fi mu toll nii moom, ah.
Ah.
Na si Yàlla def jàmm rek. Ñu def liñ bëgg a def.
Mu ngi noonu te bu boobaa su waa léegi. Politique bi moom seer temps yi moom nu mu fa demee noonu, dangaa tegg sa tànk.
Non, maa ngi ci de, pourtant maa ngi ci.
Waaye man jéeg bi nuyu na, waaye ki ne États-Unis daa wor.
Man xam nga damay guddee tëdd, damay waa yow waay suñu xarit bi de. Laa ilaha illallah.
Lu ko jaral di.
Man de gàcce gi ma si jëlee, man xaw ma lii lan la man fi mu toll nii. Xam nga man ak moom dañoo waxtaanoon début bi. Dañoo waxtaanoon, mu ne ma fi mu toll nii liñ war a def lenn la. Ma ne ko lan? Mu ne ma bu ñu seetaan nit ñi yàq diggante Jomaay ak Ousmane, ndax dañoo jaay loo xam ne dañoo taxaw ne ñu Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Nañu def le tout ba ñoom ñaar nañu juboo, bañ a projet bi dina am problème. Ma ne ko kon baax na, nañ dox noonu, ñu ànd nag di xeex ñi nga xam ne ñoom dañuy wax ay safaan pour que ñoom ñaar ñu tàqali ko. Ñiy wax naan ay dàqal Ousmane Sonko ak ñiy wax naan Jomaay war na Ousmane Sonko, ñuy défendre loolu. Waaye biñ demee ba ci biir nag, ba ma xam ne man moom war gi moom officiel na moom, man ca laa daan ne ko sawaay, mu ne ma, ma ne ko sawaay war na de, jën nañ nekk ci ginnaaw Sonko. Moom nag continuer na nag moom nekk ci Jomaay fi mu toll nii, daanaka moom di attaquer Pastef rek nag. Ma ne ko ay waay, sama waay ji dem na waay.
Ah. Non, man kay dama choqué wu. Moo tax nag doomu aadama nag lëndëm na nag vraiment. Ah, man de mës sama teral man ci barke Sonko fii, teral na ma ci barke Sonko de. Sonko sax moo ñu boole nag, ne ma dangaa bëgg Seydina Ousmane Sonko, te man ku bëgg Sonko ma bëgg la. Wax fa dëgg Yàlla, ñëw na fi may ma fi ñetti gaynde ci barke Sonko, xaw ma ñaari gaynde.
Laay, te dafa baax nag. Man de wax dëgg fa Yàlla, Politique moom mënul yàq sama diggante ak moom quoi.
Baax la. Ku baax la. Moo tax dem bi xaw maa métti nii, dëgg la.
Man moom politique du yàq sama diggante doomu aadama quoi.
Dëgg la. Ah, xëy na Yàlla dina ko indiwaat.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla def.
Yàlla baax na. Léegi yow, foo gisee, noo gisee yëf yi nii ak li xew temps yi nii ci dëkk beeg yooyu, wala nga cee mal placé?
Non, yëf yi kay moom mooy Jomaay daa wor ma siicu riicu buucu duma ca ruucu fuucu.
Na Ah déet yee, kaay kii Gibson, génneel foofu ñaari gutti jingeer. Eh, mon amour, la ilaha illallah. Eh, ah, man damay riime de, te yow riime woo. Damay riime te yow riime woo, te dama nekk ci ay affaire nii.
Léegi waaw kay, kon Kon daal mën nañoo wax ne daal Waaw, mën nañoo wax ne daal, ah, mbir am na, mooy ànd ba daal moom yàqu na.
Waaw. Waaw, nañu wax ci Sonko rek, waaw.
Waaye nag
Waay, dëgg ah.
nañu xam ne Ousmane Sonko Yàlla moo ko fi teg.
Waaw, ci yii laa bëgg ah.
Te Roxu, maa ngi lay wax leen, gis nga fii ba 20 ans,
Waa.
Mbindeef boo xam ne Yàlla taal na biddiwam mu mën a taxaw jàkkaarloog Ousmane Sonko. Loolu Yàlla suñ borom kere yeegu ko, amugul ci Sénégal.
Ah, baax na, man de loolu laa wax.
Te nag Ousmane Sonko dafa gën a popularité bi dafa gën a yokk au niveau de l'international. Mooy léegi Ousmane Sonko bu taxawee tweet bind ci Facebook am ci politique, da ngay gis boo xëyee suba da ngay gis Al Jazeera, gis télé international yëpp dañuy relater affaire bi.
Ah bon?
Waaw, ba ci Afrique sax dañuy relater information yi muy joxe ci Facebook am.
Sonko di bind.
Waaw.
Waay, Sonko dafa siiw.
Voilà, boo xoolee Vidéo yi mu def rek, ay 1 million ngay gis, 2 millions ngay gis de vues.
Sonko dafa siiw. Waa, loolu kon Facebook am original la.
Waaw, même pas ay 24 heures, ay 2 millions de vues, 1 million de vues. Loolu da lay wan ne la
Waaw, moom xanaa amul TikTok.
Am na TikTok, waaw, TikTok bi am na. Am na TikTok quoi, am na TikTok bo waaw, am na TikTok daal boo xam ne moom def nañ ci Ousmane Sonko.
Est-ce que moo ko yor dëggantaan?
Buy def direct nii, da ngay gis TikTok bi day def direct. Mais aw ma ci confirmation que ne kii, parce que man yàgg nañ ma koy partager bu nekkee di def direct quoi, mais aw ma confirmation que ne moom compte boobu noonu.
Gis naa ko, waa.
Mais xam naa Facebook bi moom lañ moom, ñun moom lañ xam ñun depuis 2014 ba léegi nii moom lañ xam. Mais xam naa ne moom Facebook bi dafa gën a am doole par rapport ak Bu njëkk ba.
Waaw, kon man dinaa ubbiwaat Facebook. Tëjoon naa sama bos, mais naa ko ubbiwaat léegi. Danga may jox, bu ko defee ma abonné fa.
Voilà.
Amatuma fa
Incha Allah, incha Allah dinaa la ko envoyé link bi. Mais daal niveau bi daal moom gën na yéeg moom international. Boo demee ci Côte d'Ivoire moom la ñuy waxtaanee, nga dem Mali moom la ñuy waxtaanee, nga dem Congo moom la ñuy waxtaanee, nga dem Burkina Faso moom la ñuy waxtaanee. Foo dem ci dëkk Afrique yi, Ousmane Sonko la ñuy waxtaanee.
Macha Allah, waa Sonko dama koy dégg ñu naan Sonko.
Waaw, parce que ñoom dañ koo considéré comme Thomas Sankara buy dund.
Waaw.
Noonu lañ considéré Ousmane Sonko.
Bañkat la de. Waaw, Sonko rek, Sonko. Man na kaay ma wax la, man moom vraiment man leneen a ma intéressé ci moom lu dul politique, mais comme danga fee ne amul noonu problème.
Comme nan?
Non, xam nga rek dégagement wam, est-ce que tu vois un peu non ni muy articuler, mu ngi noonu daal, ñu bàyyi noonu en tout cas. Mais vraiment yàlla na ko Yàlla lafal.
Ñaari jabar la am. Sonko am na ñaari soxna.
Non, waxuma waa araam kuy naan, mais ba tey mën na kii yaar ñaar.
Voilà, am na ñaari soxna te soxna sa Ousmane Sonko fii ba ni muy màggatee bay toog ci chaise roulante du takkaat jabar, comprendre nga?
Ah déet, bul wax loolu, dese na ko ñaar. Am na yoo xam ne découragé loo nit ki la, kenn du ko encouragé. Xanaa du jullit?
Non, jullit la, mais du takkaat jabar, du takkaate jabar.
Bul yàq waxtaan bi. Bul yàq waxtaan bi de.
Ah, yow kay yaa bëgg a yàq waxtaan parce que bu ñuy waxtaan nga bëgg fee indi ay Ousmane Sonko naan ay taxawaay beeg ay def nangam ak yooyu noonu, te yow ñu wax fi suñu wax, wax fi suñu mariage, niñ koy doxalee, niñ koy kiyee, ngay wax ay affaire Ousmane Sonko. Man sax bis ni ki tey man maa ngi si Jomaay Jome kane ñaata. Voilà, léegi yow mën ngaa def ak Ousmane Sonko, man ma des ak Jomaay.
Waa léegi.
Yow say buñu nii, xam nga lii nga def nii.
Waa léegi
Yaa ngi may gàcce, yaa ngi may gàcce parce que fi mu toll nii nit ñi dinañ ma ñaawal.
Ich gehe heute bei der J2 mit. Ich muss 11 Uhr 10.
Infidèle la de.
Aw aha.
Infidèle dëgg la def.
Ah, wax fa dëgg Yàlla, li ma wax moom aayul dana wax dëgg Yàlla, ku la wax ne la du takkaat ba
Non, Ousmane Sonko du takkaat, du takkaat ñetteel, du takkaat ñeenteel, du takkaat ñaareel.
Ah.
Ñaareel la, ñaari jabar yooyu Ousmane Sonko ca lay yem, du takkaat jabar. Voilà.
Ah, man de taxul man ma découragé. Sama xarit bi de loolu taxul mu découragé. Sama benn xarit la rek moom laay laajte, mais moom loolu taxul mu découragé.
Na sa xarit boobu na dem sëy ak Ousmane Sonko léegi, bàyyi célibataire yi dem xooli leneen.
Sama xarit En tout cas daal moom bu ko découragé loolu moom problème.
Baax na.
Non, lii mu ngi yàq sama àdduna.
Man Mia Guissé man na sañse nag, jekk na nag Mia Guissé.
Ah, kon man ngay naqaral nii. Ah, Yàlla baax na.
Ah, yow xanaa doo waxtaan ci artistes yeeg yooyu noonu? Mia Guissé dafa jekk, rafet.
An kay dama ciy wax, waaye tamit yéen waaye yéen Sonko kan moo ko pédicure manucure? Waaye mën na nag da ay Lacostam ak ay veeram.
Kumba excitation di jël na sëba boo xam ne tegal ko Mia Guissé, sama xol bi daa sedd kuy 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 kuy. Biya moo jekk te rafet nag. C'est
Sonko dëbb na réew mi de. Keroog de def na bula boo xam ne bula asamaan. Ma ne ko ci keroog de def na bula boo xam ne bula asamaan, damaa mujj yuuxu. Kenn mës ta gis lu mel noonu. Fii ñi ñu lay arranger rek ngay déranger. Ah, Sonko moom daw ma ci dara, ku ma ciy bàyyi bàyyi ma ci, ku ma ciy kii kii ma ci. Nee naa la politique bi intéressé wu ma, leneen dama intéressé.
Mia yor na benn regard boo xam ne c'est te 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 te.
Léegi xam nga lan la, man sama live doo fi yéeg di wax ay yeneen jigéen. Comme yëfi léegi toll na fii, na ku nekk jël sa yoonu bopp.
Waaw, ok, man namu sa yabu ca sax, ku ko ca ba max mu jël.
Ku la ca ba max nga jël.
Ñàkk maa jox cër Ñàkk maa jox cër, ñàkk maa jox respect.
ku nekk jël sa yoonu bopp, jàmm ak jàmm.
Weesuwul ma toog fii di waxtaan ak yow ci mbëggeel, di waxtaan ak yow ci suñu relation, di waxtaan ak yow naka la ñuy doxalee suñu mariage. te màggal gi jege Si jege si nga nekk fi naan ay Sonko politique taxuma cee kii ak leneen ak leneen ak leneen.
Waaye man li wax ci Sonko daa aay. Baas. Waa man li ma wax ci Sonko aayu. Leneen a ma intéressé ci moom lu dul politique. Yow da ngaa xam lan la. Mën naa nekk mu nekk tubaarikàlla niveau intellectuel au niveau bi. Mën naa am tubaarikàlla mu nekk ci leneen ak leneen. Man damaa développé. Ah waaw, mu ngi noonu, baax na.
Lépp waxoon Nañ ma ko nag.
Ah mooy yow, man mii lañ ko waxoon di man xam naa lépp di damay rafetal di. Ah koo xam ne booy laay fukki jigéen ak juróom-ñaar a ngi toog, man lan laay doyee góor gu infidèle?
Waxoon nañ ma ko newoon nañ ma Diggante bi du yàgg.
Ah.
Waxoon nañ ma ko de.
Moo waaye ñamm sa yabu ca ku la ca ba max nga jël. Man xam naa la bu baax, damay toog di seetaan, gis naa ñi fa yéeg, xam naa lépp, maa toog rek noppi. Ah kay.
Bu dee am naa daal lu ma jotoon a def si diggante bi, delloo ma ko, man moom pare naa ci man.
Man delloo lan fii nii maye du nangu amu fi.
Bu ma kenn woo njekk nag, bu ma kenn woo njekk, bu kenn ñëw sama live Naa ma ay série rox ak ay nangam ak yooyu noonu bu ko kenn defati.
Fii maye du nangu amu fi fii lu xas ba dugg dugg na. Séeri rox jeex na De, bu fi kenn ñëwati naan ma séeri feer.
Voilà.
Na jël yoonu bopp ma jël sama yoonu bopp, na dem ma dem. Doy na sëkk ak barke.
Jeex na.
Jeex na tàkk.
Baax na, maa ngi dem sama yoon. Ciao.
Jërëjëf, yàlla na la Yàlla defal jàmm. A jë.
Baax na. Ay jëf Toi aussi.
Àllaaxira sax buñ fa daje. Acca.
Ay jëf.
Àllaaxira ci ngoon sax buñ fa daje. Waaye yow jëlal kaabel bi noonu. Ah ay yow. Man naa jënd Sonko ak kii que ce soit. Lay arrangé rek mu naan am na ñaari jabar, dootu takk jabar, di yàq sama àdduna, bëgg a maa découragé loo. Man ku dul yow sax damaa mën a découragé loo man ci Sonko. Ah nga may découragé loo noonu di yàq samay wax ci fajar gi, bëgg a tàngal sama xol bi naan ma am na ñaari jabar te dootul takk ba laa yow wi di ku la wax dootul takk, ku la wax dootul takk. Am na ñaar kii di ñaara ko dese di alxuraan lu mu wax, diine lu mu wax, ah diine lu mu wax waa. Ah ma toog noppi. Kii nee na bi sëy bu gàtt may découragé loo. Yooyu kii man perturbé na ma sax, xaw ma sax lan laa doon waxati, yàq na sama suba teel gi. Nangu samay dafay jur doom kër Sëriñ Idrissa. Non yow kii dafa yàq sama suba gi waaye nee na bu kenn tudd turam fii, kenn tudd fi sa tur. Nee na bu fi kenn tudd turam fii, kan moo fi tudd sa tur fii? Kenn tudd fi sa tur. Sama digganteeg Rox danga koo sécurité fii de, kenn tudd fi sa tur. Ndokk bu la neexee sax nga bloqué ma. Léegi man am naa la ma doon wax lu ma intéressé, dama koo fàtte. Am naa lu ma doon wax sama digganteeg Rox, dama koy sécurité. Ah bon, joxe naa trois coups cadeau na leen sa cadeau yi, joxaat ma sa poste ma yónnee waat la ko. Moo taala ma jël la. Non non, ki fi yéegoon dafa am nu mu fa demee rek, noonu la. Te fi mu toll nii jeex na, ñaanalante nañ. Am naa lu ma bëggoon a wax de, dama koo fàtte. Ki perturbé na ma waaye yàq na sama life bi, tooñu ma ko. Am na lu ma bëggoon a wax mais fàtte naa ko, mais garaawul. Anyway, léegi damay ñëw couper. Personnalité que tu parles. Ah waa damaa xam ne nga woote guerre, nee nga dangaa génn noonu fugg ñu récupérer nga xëy di ambiance. Mooy yow ambiance bi gën a gaaw di nga foog ne nag tubaari kàlla maam sa ambiance boobu boo ko njëkkee woon, donc ambiance boo ko njëkkee woon du gën a neex. Ba pare ambiance bi c'est pas rigolant parce que c'est forcing, c'est forcing. Kon est-ce que du ngeen naan glace? Dafa tàng du noonu te bàyyi xataraayu bi, naan glace, naan ndox.
Lekk gâteau, focus ci seen bopp. Est-ce que ci àdduna jàmm yàggul, àdduna yàggul te Yàllaa ko moom de. Jàmm dafa neex de. Jàmm dafa neex. Jàmm dafa neex de, te xaste baaxul. Te balaa maa bëgg a dee, une, deux, trois, ñuy xas nit ñi. Te fii ñi fi xas ñëpp ay xasit lañ. Ñi fiy xaste ñëpp ay xasit lañ. Nit balaa ngaa xas kenn, da ngay gestu sa ginnaaw, xool sa palmarès, xool sa palmarès nga doog a xas nit ñi. Naan galaas, tëmbal leen galaas. Xanaa lii nag dina leen woon pour ngeen tëmbal galaas, naan ko te bàyyi di nga fi xappi. Ah vraiment, gaaw ci xaste loolu noonu affaire sénégalais ah.
Ich kann es ganze Zeit machen, auch andere.
Nangam sangam.
Mach mal eine Musik.
Xanaa xamoo man looloo tax TikTok bi lu ma fi waaye xasee rek ci mën nga ko déggee, répété après moi, parce que man maay toog man di duulal sama bopp, maay toog naan nii ba ma jógee fii. Xoolal bërkaati démb def naa lu neex loo xamante ne les passés sombre de rox et laay sa bita laay sa bërki démb la am action bu neex. Kaani dafa taal, ma yéeg fa. Ba ma fa yéegee di wax naan man bu xew amaan sunu koñ daaw ma togg, dama daan yóbbu sama bool ñu dem tibb ci ceebu yàpp bi. Laax nag fu mu nekk ma wëri ko, naan gis nga man duma xeex, man sama yaram dama ko bëgg. Même pas 30 minutes rek am ko taal live, da doon wër di ñaan ceeb, da doon wër di kii. Ma ne gis nga lii, man yooyoo may neex. Répété après moi, man j'aime bien ba mu ngi noonu de, mu ngi noonu, répété après moi. Loolu ngay ngeen man maay borom télé bu ma fi neexaatoon nii, bu naajee ma siif loo xam ne bu ngoonee ngeen di man j'aime bien ça, j'aime bien ça. Non, life boobu bu yàqul sama àdduna, même pas une heure de temps dëkk bi yëngu, dëkk bi yëngu. Loolu la. Gis nga nit ki liñ lay xase nañ ko dégg ci yow, répété. Te man imbécile laa, man damay toog di wax lu ma saf, lu ma neex laay wax. Yaa ngi dégg, man maay xool lu ma neex. Man maa bëgg ay affaire kumba am ndey ak kumba amul ndey. Waaye man xale bu juddu rek laa jekk, xale bu juddu rek dàqa sañ sa sunu koñ. Man aw man musuma am de passé bu sombre sama enfance, parce que dama juddu teel a comprendre, teel a xam la ma fekk suñu kër, teel a yemale samay bëgg-bëgg. Ba pare dama juddu ak happy ak zéro stress. Yaa ngi dégg, sangu ba set, sañ sa lu rafet, xew mu am ñu boole ma ci, ma fexe ba marqué sama empreinte, ñu tudde ma Ndey Star. Kaf ak ree. Man musuma am maanaam trahison, toog di jooy. Kenn musuma ëmbal fii ay doom ñu naan seen waa kër kaay ñu ngi dem ñu laaxaani. Benn góor musuma fat ci néeg, kenn musuma traumatisé, kenn musuma joxe yarluwaan. Ah, affaire kumba am ndey, kumba am ndey musuma koo dund. C'est que man damay bëgg di neexal waxtaan. Léegi nag bu ma toogee lu yàgg dégguma kenn wax ci man, damay def répéter après moi, damay toog naan mais yooyu moom dëgg la, ay dem di kii laax fu ngénte nga dem laax. Mais loolu noonu may expliquer, loolu noonu ñëpp a ci jaar, yooyu noonu ñëpp a ci jaar. Fii ku nekk sa koñ yàgg naa am xew, nga dem ca xew ma lekk fa laax, lekk fa ceeb, après dem ñibbi toog seen kër. Parce que bu njëkk koñ yi dafa neexoon, mel woon ni comme bopp sa bopp. Bu njëkk kër yëpp a ubbeeku woon, mën nga dem kër ci même koñ bi nii, ku pare añ dangay dem seen waa kër, bu ñu parewul añ bu la neexee mën nga dem ci beneen kër gi nga añ foofu. Ku ñëw fekk seen añu kër jeex, bu fekkee beneen kër bi tibb na bool, mën nga ne ko kaay sunu kër am na bool bu ma tibb. Bu njëkk loolu moom moo amoon na, xaw ma ndax léegi, mais bu njëkk ñun sunu koñ dafa neexoon comme famille. Ñun sunu koñ dafa neex comme famille. Fo xoolal kër goo dugg da ngay añ, barki Seydina Muhammad. Man mii nii di wax ak yow, ñun suñu kër quatre personnes nañ woon, trois, mais par 2 kilos laa daan sóor, 2 kilos ceeb. Maanaam bu njëkk loolu moom moo amoon. Yow li ngay togg, bu fekkee sa famille ak sa famille la rek, kenn du ko lekk. Mais Nit ñi dañ doon dëkk comme famille, fréquentante, amul woon ay kër yu tëju. Yaa ngi dégg? Da ngay dugg kër gi nga añ, bu kër gi amee xew, xanaa xamoo bu njëkk ba benn koñ bu benn kër amaan xew, presque koñ bi kenn du togg añ, parce que ñëpp ci xew mi ñoo leen di tibbal yóbbu. Bool yu ngand nag, waxuma ay boolu tibbal ñaari kuddu ci mbaar yi de, ndax temps bu yàgg ba traiteur amul woon.
Hä? Du spielst das.
Est-ce que yaa ngi dégg? Temps bu yàgg ba bu xew amee, maire yi ñooy jël mbana yi di togg, maire bu nekk ak sa mbana. Léegi ci kër yi nii, maire bu nekk da ngay jóge dem jël mbana jàpp ci togg bi. Léegi comme man par exemple, sama yaay bu demee ci beneen kër bi exemple, wala keneen jàpp kër togg, léegi yow da nga naan say doom nañ indi bool, yow nga tibbal leen ci. Loolu kay moom moo amoon bu njëkk, wala boog damay fen? Ndax loolu noonu amul woon Sénégal bu njëkk, wala léegi amatul? Xanaa xamoo léegi rek la Sénégal yàqu, mais bu njëkk Sénégal dafa neexoon. Sénégal bu neexoon moom moo amoon. Ah, vraiment, man de loolu laa fa bàyyi woon. Mais léegi ñoom dañuy wax comme que loolu noonu yow mësta existe Sénégal, wala yow loolu mësta am, comme genre yooyu. Mais loolu moo amoon Sénégal. Ñun suñu koñ comme famille la woon, koñ bu neex, kër yëpp ubbeeku. Bu la neexee dugg ci kër gi sangu, da ngay jël sa njàmpeeg sa saabu tënju sa sër rek. Comme ça boo yàqamtee nii, man suñu koñ amoon na kër goo xam ne sama xarit fa ma doon fréquenté, bu suñu duusi occupé nii, damay tënjoo sama sër rek, jël njàmpeeg saabu rek, dem dugg sangu ba set, génn, ñëw sol sama yére, demaat génn dem sama yoon. Xam nga genre koñ yooyu, boo bëggee sangu rek, bu amee kuy sangu, nga jël sa sër dugg ci beneen kër gi sangu.
Nein, mach jetzt nicht.
Ah, Mouhamed communicateur, looloo amoon de.
Es leckt bei mir.
Ah, vraiment.
Ah, doch nicht.
Affaire bopp sa bopp bi léegi la, mais bu Sénégal bu njëkk ba dafa neexoon. Xam nga nit ku nekk nag souvenir yi nga fi bàyyi, loolu ngay mën a nettali. Te man li ma bàyyi Sénégal, man loolu laay mën a expliquer. Li xew léegi xaw ma ko parce que fekkuma fa. Il faut que nag ngeen comprendre ma. Du noonu. Li ma bàyyi 15 ans ci ginnaaw, pour man looloy existe ba tey. Ah, moo tax peut-être bu ma waxee mu def choc ñenn ñi, wala ñu koy xaseek wala genre truc yooyu, mais loolu du xas parce que bu njëkk loolu moom moo amoon. Ça existe bien même. Fabriqué wu ma ko.
Scheiße, ich habe kein Autoschlüssel mehr.
Mais léegi dëkk bi dafa yàqu, kër yi léegi ñëppay tëju. Da ngay dëkk ak nit ñi sax toog 3 mois doo ko gis. Nit ñi léegi dañuy vivre comme Europe ba pare. Léegi nit ñi dañoo ragalante, nit ñi ñemeentantew ñu. Ku nekk booy lekk sa kër moroom, yaa ngi xalaat mu wisal la saafara. Kuñ jox ndox naanal doo naan. Affaire ragalante bi temps boobu loolu amul woon. Wala boog.
Bisschen leckt. Guck doch. Was ist das?
Gibson, wie viel Uhr hast du Spiel?
11:10 Uhr.
Wo? In fi
Keine Ahnung.
Ok.
Ich komme mit.
Mazon Ndiaye, appartement yi kenn xamantewul. Ak ñaan xorom dëgg la de, abba almet ak ñaan xorom, loolu de moom moo amoon. Yaa ngi dégg, bu kenn amee problème ñëpp fàq ñëw. Bu kër gi amee lakk wala genre kii yooyu, nga gis dëkkandoo yi ku nekk da ngay ñëw, ku nekk dimbali sa moroom, dimbalante, ku nekk mayante fii loxo. Comprendre nga? Mu neex yow, mu ngi noonu. Mais man li xew léegi man xaw ma ko, bàyyi ma ko Sénégal. Ak paan bu waa boo paanee ñëpp génn puusal la sa oto. Léegi de da ngay paan, dégg naa taxaw une heure de temps doo gis ku la puusal, parce que nit ñi génnanteewutuñu. Bu njëkk fréquentation mbedd dafa amoon, ñëpp dañuy toogandoo ci mbedd mi par guddi, yor uppukaay di waxtaan ba heure tëdd jot nga dem tëdd. Mais léegi nit ñi génnatuñu, ci appartement yi la ñuy lëlu suba ba ngoon.
Ich bin noch bei Waffen.
Xale yi di darab, mag ñi nekk ci seeni yëf. Mbedd mi da ngay génn doo gis picc. Bopp sa bopp, mais bopp sa bopp boobu nag, ah bon, ah gis nga mu ngi noonu, àddunaa ngi noonu nag, c'est désolant. Nday borok si nuyu naa la. Loolu de moom neexul vraiment. Man de souvenir yu neex laa bàyyi woon Sénégal.
Léegi nag ñàkk dimbalante boobu amatul, moo tax léegi ku liggéeyul perte nga, parce que kenn dimbaleetul kenn. Nit ñi ku nekk sa bopp nga tal.
Warum hältst du dich?
Ma ne ko nit ñi ku nekk sa bopp nga tal.
Wo bist du?
Say souvenir j'aime. Waa man li ma fekkee laay nettali di wax dëgg Yàlla.
Wo ich kaputt gemacht.
Ah, liggéey rek, ku liggéeyul doo am de. Bu dee réew mi toll na noonu, bopp sa bopp. Léegi nag damay jël coupé. Sama doom yi dañoo war a football yi, dañoo am match, te man it damay liggéey. Waa Louga ba léegi, waa dëkk yi moom loolu moom du changé. Yi xew Dakar rek lay xewee. Alaaji Mazor Njaay, Dakar rek moom mooy moom yi xew nii, ay bopp sa bopp yooyu Dakar la am, mais village loolu amu fa. Xanaa xamoo village c'est le meilleur. Ma ne ko village c'est le meilleur, wax dëgg Yàlla. Man ne Dakar laa juddoo, fa laa yaroo, mais man village ma gënal Dakar, parce que su ma demaan ci village, ah, la ma fa doon lekk, lekk ba suur bi may lekk ak lu neex li may lekk, duma ko lekk Dakar, wax fa dëgg Yàlla. Ak reer guddi nii, man ba ma njëkkee dem sama dëkku yaay, yaa ngi dégg, dañoo rey bëy, ah, togg ko ceeb bu bari ndawal, ceeb bu saf boo xam ne xam nga yàpp bëy dafa saf, togg ko yaasa la xaw ma ceeb mu safa safa saf bee, yaa ngi dégg. Ngoon nga jot ñu indi ay fataaya, guddi gi jot ñu indi ñaari façon reer, indi cere, yaa ngi dégg, tegaat meew mi, daa di kii, daa di def siwo soow piir. Ma ne moyow fii neex na de. Ma ni ma mel ni ku mësta lekk sama àdduna. Waaw, ndax yow koo xam ne boo xëyee yow yaa jëndal sa bopp ndékki, añ lañ la gérer, reer bi ñëppay banku, boo jëndul sa cere rek mais doo reer. Nga dem dëkk boo xam ne dangay añ, ndawal li bari, boo paree ñu teg sow piir, reer bi dañ lay tegal reer nii, dañ lay toggal cere ba pare dañuy togg reer yu neex wala soos def ci salade mu saf. Ma ne moyow dëkk bi neex na di. Ah, lii de amul fa ma jóge, amul fa ma jóge de.
Ich bin runtergefallen.
Ba pare ceebu village a neex. Dëgg la de, kër gi yaatu, am espace, bu la neexee sax fanaan ci ëtt bi, bu la neexee fanaan ci ëtt bi. Dakar de appartement yi mel ni poqataana fa am. Ba pare nit ñi ingrate. Ceebu matt la, ceeb bi day am goût. Ba pare nit ñi ingrate, boo doon dee fii kenn du la xool. Bopp sa bopp. Dëkkuwaay yi xat, dëkk bi bëri bruit, bëri calme, bëri bëri yaa ma ne la ak Maane la, àndandoo tey duulalante, suba tàqali ko. Was willst du denn?
Was ist das? Es leckt ganze Zeit. Oh. Ja. Wie soll ich damit spielen?
Maa ngay coupé. Infidélité dëgg la de, dëgg la. Infidélité moom fépp la am moom. Infidélité moom fépp la am. Infidélité moom bu dee ci village yi, ca Dakar ga lañ koy defee. Fekk ma Dakar ga, maa ngi Dakaru ba Baay Sango, ñëwal Dakaru Baay Njaay. Infidélité moom wax dëgg Yàlla, ma chérie, ah, c'est partout. Te booy xool sax nag ci kii la ëppee, parce que yooyu day yaatu, am ay sàkket, am ay Dakar. Waa 72 heures yaayu Luka, maa ngi lay nuyu di la toccami ko. Yii infidélité kay boo koy wër ba dem ay dëkk Kolda, Tamba yooyu noonu, foofu chaque jour nga dégg ñu ne am na ku rey jabaram. Bul dugg foofu, nañ dugg rek ci wàllu alimentaire gi, wàllu lekk ak naan ak espace, place bu yaatu, nañ dugg foofu rek. Waaw, waaye mbirum yooyu kii moom infidélité yéen noonu rek. Sama xarit bi Fësën Zara, Fësën Kolda, chaque jour ay Kolda, Tamba, Vélingara, chaque jour nga dégg am na benn pël bu rey jabaram, wala am na ku kii jabaram fii ak ay affaire kii nii vee bi. Dëgg la, waxtaan bi neex na ah.
Alaaji Major Njaay ma jaxasoo.
Rek yow problème mu reer nga amoon, problème mu reer.
Problème la.
Reer.
Reer. Nee naa la kay moom bu ceeb bi baree ñu rayal la kanaara nii mu tàng jër bio, togg ceeb bi ñu togg ko ci mat, toggal la cere jën, cere ji bari loolu, buñ paree teg meew ak siwo soow. Barki Seydina Muhammad, kenn du ci ñoom. Waaye fii nga dugg nii.
Doo xam ne problème mu reer rek sa taar yëpp reer bi.
Man damaa bëgg reer. Waa reer bu neex nii tàng. Tubaarikàlla, cere ji di saxaar.
Cere jën yabooy bi.
Cere jën ju saf sàpp yeboy bi ñu def ko ñeex mu oyof.
Ba pare ñeex xam nga ñeex mi soble Ñeex mi soble lay am ak ndox ak xorom rek après mu nekk ci suuf.
Ak ndox ak xorom, soble ci ñeex mu safa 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 safa. Bu ko defee jën yi day yàgg ci
Jëni boo koy lekk ba defa naa ko fot te cere mënta dindi fot, dafa oyof.
Waaye yow loolu kenn mësu koo gis. Non, cere jën ju neexe noonu wala cere mbuum. Barki sëñ, non, village kenn du ñoom, non, dañoo mën nag.
Cere jën dafa neex, cere jën dafa neex, Yàlla bu nekk yabooy mu rek bu am graisse bi.
Graisse bi 4 mètres bi, wuy sama ndey. Ba pare cere ji doo ko xaw a laalo laalo bu bari, laalo bi day yem mu xaw a càqe tuuti.
Xam nga jamono jooju jën yi dafa guñ planique, dañ daan am nen.
Dëgg ah, nga ne.
Boobu jamono jën yi dafa guñ planique, dañ daan am nen. Mais léegi jën yëpp a planique, jën amatul nen.
Waaye yow looloo ma jaaxal.
Barke Yàlla.
Yow jën yi, waaye yow nenu jën amatul, bu xoolal ba ci Eh.
Amatul. Da nga naan gis yaboy am ngan di nen yi, bu nga gis nenu jën léegi problème la.
Waaye yow loolu man mi nga koy laaj, man mi nga xam ne su ma daan sa eh.
Jën yëpp a planique, jën yëpp a planique. Pour nga gis nenu jën yaboy rek, bu ko tourné woon rek dañ ciy gis nen. Mais léegi pour nga gis nenu jën c'est rare, boo ko jëndulee doo ko lekk nenu jën si.
Yow xanaa xamoo Mazo, man nenu jën dama ko doon jënd saam 100 ci tànday njaay. Damay jënd nenu jën. Su ma ko jëndee ba pare. Du muss sagen, Entschuldigung.
Nein, er soll zu mir.
Ah, reyante bi commencé te na. Ñu ngay reyante de.
Kër ki naa jënd ndar nen rek la.
Jënu lan?
Ndar ah, ndar kon planning familial bi jën fekk nekk gu fa.
Nga ne jëni planning guñu.
Jën yi léegi Barke Yàlla dañoo planning.
Jën yi léegi dañoo planning. Dëgg la de, nenu jën amatul, mërëg amatul. Major, mbaa xam nga ne mërëg a nekk sama jën préféré.
Waaye man dama ko bëgg mu rek daal ba ma daan dem géej waay nga di mu rek laa doon jënd marché njaareem, xorom ko rek lakk ci firaawoo yi, doo waas doo def dara.
Mërëg. Barki Seydina mu xam ba pare nag noonu nag la safee.
Yàlla nekk mën am yi am kii yi am graisse.
Ah waaw, mu ngi noonu, mais léegi amatul.
Amatul de.
Amatul major, mërëg bi amatul.
Jën yëpp planning familial.
Mërëg de boo ko toggee yaasa. Xam nga man mu nekk Sénégal noonu, bu ñu xëyaan ni mu dëgër nii, saam 200 la woon, ñu quatre mërëg wala trois mërëg. Boo ko waasee dagg ko ci digg bi, fiiriir ko, def ko dagg, def ko fiiriir bu wow koŋ mu wow. Mërëg nag boo man xam nga bëgguma jën yu tooy. Maroc major maa mën a fiiriir jënu yaboy bii, dama koy fiiriir ba boo ko ŋànkee mu croustillant.
Mais loolu boo
Yaasa bu neex nga fiiriir ko ba mu wow koŋ mu bañ a tooy.
boo ko fiiree balaa doo ko lekk, boo ko lekk balaa yaas balaa soble bee pare.
Man kay balaa maa kii kay benn geen laay njëkk a mbëkk geen bi nii balaa añ bi di tege nii falaay toog xolli ko nii saaf ko. Togg kay bu ma ko daan def balaa maa jóg suur kël, kenn du ma rey. Ma xamee ne nit ñi dañoo bari, damay tibb benn bool à part wala ma dem ba fi ma roof jën bi. Xam nga boo toggee yow yaa xam fi nga roof jën bi, ma jël ko xaw koo tegaale sama kanam, maa xam point bi ma def roof bi.
Nga suul roof.
Bu mu tegee rek waa damay suul roof bi, Géej gi dama ko doon suul nii, bu ma toggee ba pare damay wàq nii, jël géej gi suul ko. Damaa bëgg géej, dama koy suul sama kanam.
Am na ku koy def ba léegi dëkk ma xam kuy suul géej.
Ah. Jël géej gi Suulaale ko.
Am naa sama benn cousine. Sama benn cousine Khady Diagne. Booy lekk na moom dibi du buy seeñ, du seeñ, day sex teg ci kanamam, seeñ teg sex teg ci kanamam. Su leen paree ci lay jàppaat yëpp di ko lekkaat.
Ah, wax na dëgg, xam nga seeñu moom day yóbbu temps. Yow
Xadi du seeñu.
Di seeñu, nit ñaa ngi jeexal dibi bi.
Xadi xool day sex bu sexee Teg ci kanamam mel ne ku pare seeñ sex teg ci kanamam.
Ah, mu ngi noonu de.
Su dibi pare na day jàppale li jàpp, day toppaat yëpp da toppaat benn benn ci mu yàbbe.
Wax na dëgg de, wax na dëgg de. Man dibi nii man noonu laa ci mel de. Man xanaa xamoo man duma teel a seeñu maso, damay xool li nooy, may jël li nooy di nooy ba mu des yax yi, ma doog a focus. Noonu la de. Kooku lekkatu dibi la, kooku vrai imbécile la, kooku xam ne ni ñuy lekk dibi. Xam nga booy seeñu nii day jël ay 5 minutes, 10 minutes. Yow mën ngaa sëgg siggi seeñu, boo paree doo fekk dara, waaw.
Khady Diagne gàtt na lay lekkee dibi de. Day sex rek, day sex rek yàbbi teg ci kanamam, sex yàbbi teg ci kanamam, mel ni ko pare fekk pare wul. Su bu ñu demee kayitu kese nag ci lay toppaat yëpp benn benn.
Waaw, commencé seeñu, seeñooy mujj tout le temps, seeñu koy moom nooy mujjee rek. Man ceeb sax bu may añ nii, tant que suur ma, man duma maccaat.
Xoola.
Comme kii ba pare teg boolu maccaat bi di tibb, déedéet, damay lekk ba suur doog a maccaat.
Sama rakk turandoo buñ musaan togg ci yàpp nii, bu bëggee seeñu affaire bi. Danaa la jëla yax boobu reetaan ko.
Naan la.
Danaa la jëla yax bi nga reetaan ko.
Ah, nga seeñu.
Booy seeñu da ngay siñ ma ne koy reetaan.
Reetaan, waaw.
Danaa la reetaanal loolu. Danaa jëla yax bi nga reetaan ko.
Xam nga bu njëkk li xanaa xamoo léegi sax la nit ñi sax di toggee yàpp doole, mais bu njëkk xam nga jamono ji neexul woon, booy togg maafe liibar yàpp ngay jënd. Waaw, ay liibar yàpp, liibar ba pare jaaykatu yàpp yi tuuti lañ lay jaay toq. Ja yàpp loo jënd, am na ñoo xam ne da ngay peese ba pare yow doo gis dara, ay yax rek ngay gis. Ay yax rek.
Boo pare da ngay teew na sa saamu mbàq rek teg ci.
Waaw, boo defee nga def sa saamu mbàq daal di defaale ay laxas. Laxas dañu waa laxas léegi ñaata lay jar? Man de 10 dërëm la doon jar bi may jógee Sénégal.
Ndax teg sa léegi nekkul léegi ci 300 ba ma 250.
Benn laxas.
Bàkk Yàlla.
Lay laxas 10 dërëm la daan jar, saamu ya kii 10 dërëm, 100 franc. Laxas 600 benn laxas.
300 waa kii ne 600, 400, kon yokk na sax.
Laxas 400, yow juumoo.
Voilà, lax dibiteri bu ne daan jaay lax de ko defa ci 200 grammes fay 250.
100 franc, man amet 100 franc laxas 100, Yàlla tere ci àdduna laxas. Ah, kon dëkk bi mujj naa metti. Man de laxas 10 dërëm laa ko daan jënde marché
Sama benn xarit bëkk démb la doom ji la dénkaane ñu fekk kim ko dégg yëpp tànk bi.
Waaw.
Fokk mburu.
Ah.
Kim ko dénk doom ji kooku, kim dénk doom ji kooku yóbbu tànk bi fu fokk mburu nee na.
Ay waay.
Na xiif.
Kii nee na 200 ci marché yi. Ah waaw. Ah, laxas 600 c'est trop. Kii nee na 200 lay jar ci marché yi.
Laxas bu ñor.
Non, laxas bu ñorul laa wax, comme laxas yi nii ñuy toggee daxin ni.
Ak puus puus ak puus puus yi jaay ci marché yi, maa doon rey sama bos marché HLM de, puus puus yi.
Forox caay.
Forox caay, forox caay.
Waaw.
Lu neex ak noonu, lu neex ak noonu.
Waa forox caay, xanaa forox caay rek ñeex mi.
Buñ xar mburu mi dafa la ñeex mi ci mburu mi noonu.
Waaw, mais nag kaay ma wax la nag, c'est kii dañoo salte, waaye man xooluma ci lool parce que dafa neex. Des fois nga yem ci yu ci kii, mais man même bu ñu salté sax man j'aime bien, bu ma koy lekk du ma ci xool lool.
Lekk da bu tàngee rek set na te ñoom seen bos tàng.
Forox caay. Ak ñi nekkoon fee, am na tam ñu nekkoon fee, ñi newoon El Malick ci ginnaaw.
Ah, kii nañ ko léegi, xamal fa ñu nekk léegi, ñu ngi nekk Yoff côté armée li booy dem armée li Yoff.
Bant yi. Bant yi kon Nekkatul Sandaga.
Tas nañ ko, waa tas nañ ko, daaneel nañ ko, léegi ñu ngi nekk Yoff.
Non. Man yow, man sama dem Sénégal mujj bi demoon naa fa.
Tas nañ ko y a un an ci ginnaaw, tas nañ ko, léegi ñu ngi nekk côté Yoff.
Danga may nax.
Nekk léegi billaay.
Ay yow, kon foofu nekkatuñ fa bant ya.
Waaye banti dem naa fa heure bu ne, banti dama ne boo pare laa xam la laa doon naan foofu.
Boo pare boisson mooy kii bi, ananas bu kii bi bu zone bi.
Waa ndeysaan, waa garage Lat Joor.
Waaye man damaa bëggoon bool fa kaas bi, am na ñuy jaay bool bi ba may la ci ñeex mi ci kaas bi, kopp bi, kopp kawsu bi.
Foofu nag kaay ma wax la, gis nga foofu noonu Sandaga foofu, bant ya foofu. Maa xam nga ne bant ya xale ba dañ fa daan ñëw jënd suñu ndékki de. Parce que bant ya commerçant yi gën a mag Sandaga fa lañ daan ndékkee, déggoo ma de.
Waaw, mooy Bercy.
Ndékki kaay la woon waaye rëbb kaay la woon. Waa wax de, ndékki kaay la waaye rëbb kaay la. Caga ju ràmbal ji buñ xëyee mu dëgg da ngay àbb 200 dem Sandaga, boo demee bant ya nga jënd fa ñaari brochette yu 100 francs, toog xaar, toog jàpp ci Yàlla ni rëbb kaay la.
Seen ak seen ginaar yi. Mais yàpp fuy am nañ foie yi neex sax buñ lakkee seen foie yi ba teg ko noonu.
Waaw, foie nii ba tegal la kii bi kankang bi foofu des fois nga
Soble bu ñorul bi.
Waaw.
Soble bi xam ne kenn laxas saar ke tegal la soble noonu mu xaw koo xuuxal ci taal bi, soble bi.
Ah.
Ñu koy def. Dafa neex.
Non, bant yi waaye boo fa duggee de, boo génnee xasaw xunn ngay def sa yére yëpp, man looloo tax mu soof.
Moo tax ñu tuddee ko Bercy saxaar si.
Aha, bés lañ ko tuddee woon. Ndeysaan, Sandaga nag dafa neexoon.
Non,
Foie bi xanaa libu Sonko mi xam na bant ya. Man moom rabu Sandaga laa amoon, man mënumaa xëy te dew ma Sandaga. Heure bu ma xëyaan dama naan dem Sandaga.
Am na fu may añee marché HLM, am na maire bu fay jaay añ ak Sandaga ñi fay jaay cene ba kay may jaay añ maire cene ba.
Waaw.
Laa doon añee Sandaga yii da pare mu jaay jus bu neex sax cene ba.
Am na tam ki nekk kii.
booy dem Fa diskat noonu fu moo taala faal nekkoon.
Dëgg la, ak Ndey fa Bamba Caam moo nekkoon côté pharmacie Guigon bi noonu, moom tam ceeb bu neex la daan jaay, moo dàqoon ceeb Sandaga.
Aminte yaaba fa la nekkoon.
Restaurant Ndey fa Bamba Caam ceeb bu neex la daan jaay, daan naa fa añe de ceeb bu jën bu am suul ak bëgg ak Dakar, daan ànd ak gauche droite tafaa. Am na tam ku daan jaay dibi bi, am na ku fa daan jaay dibi bu neex. Tafaa nag moom moo xamoon gauche droite, moom moo xamoon lieu yi daan jaay dibi yu saf yi kii bi Sandaga, boulangerie Sandaga seen croissant. Waa Sandaga moom dafa kii, même la galette tam mu ngi foofu ci rue Ponty bi.
Ak seen baguette.
Même la galette tam mu ngi foofu.
Ñu baguette di neex
Fekk mburu Sandaga neex ak seen baguette, dafa bëri ay boulangerie naar.
Baguette di neex sax ci arrêt P6 bi noonu jumaa ji.
Bu ville tëjee na am.
Boulangerie am na boulangerie defar mën a defar mburu yi neex sax. Pàkk borom Touba. Fruit fay lañ koy jëfee. Ñu ko doon jaay fruit yi neex buntu Touba Sandaga. Ci immeuble bi lu la jaay foofu ay jus te waroon benn pos kooku tamit doon jaay dafa neex de. Man jaaykati lekk yëpp laa xam. Ville képp ku fay jaay, képp ku fay jaay, képp ku fay jaay Dakar.
La dëgg la, yow booy Dakar nga xam nga li may wax, Alaaji Mazon Njaay maa ngi yàq waxtaan, xale yi dañuy football di.
Waaw, Roro, waaw.
Préparé.
Ok, waaw.
Waaw, yaa bi dégg nga, xoolal mu ngay way.
Bita yes, bonjour, bonjour, bonjour madame, bonjour.
Bonjour.
Bonjour Lucas, comment tu vas?
Comme ça oncle, bonjour.
Bonjour.
Comment tu vas? Tu es bien réveillé?
Bonjour.
Ah, yaa ngi yam foofu comme foofu nga xam Bonjour.
Foofu da la yem. Ça va foofu. Bonjour, ça va.
Bonjour, ça va. Bonjour, ça va.
Et après tu parles.
Maa ngi bëgg a wàcc ana wàcc ba.
Hein? Tu parles français? Français de la ñuy kii naan ay merci madame.